Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxeer lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñi ngi invité koo xam ne que émission am day neex, day tàng jër, day aj niveau bi ba mu gën a kawe, yëkkati ko ba mu gën a kawe. Ki nga xam ne que miine na Louga ba mu dëgër mu teel boppam, miine Géejawaay ba mu dëgër mu teel boppam, kër Ndam Loo Siré, kooko di kan? Doo fi nekk sax di bind ay Sëriñ Abdou Lo ay yooyu. Abdou Lo, Abdou Lo nga xam ne que émission am ni muy neexee te am solo, données yi day changé. Moom tamit ku ko nar a fontoo rek mu delloo la sa xaalis, ku ko nar a fontoo du jël sa xaalis. Moo tax maanaam ñaankat dafa am nu mu war a mel, ñaanlukat am lu war a mel. Moom nag boole ci ko nar a fontoo day rëq ndigg yépp, da ko cee boole ci client yu war a mat a yar yeeg yépp daal. Te tamit ku bu dee am na yërmande tamit matal na ci côté boobu. Côté boobu daal am na yaakaar ci moom, ndax nit yi jóge ci moom di bëgg bari na lool, te Yàlla na wéy bu baax a baax a baax te gën a barkeel. Sëñ Abdou Lo wala Abdou Lo Kër Ndaam Lo Siré ak mbaxana mu giri bi ak Rasulaay, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission léegi nag àdduna war nga këpp bi lay seetaan.
Cheikh, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di ñaanal waa Tektal yëpp, di sant Yàlla ci toogaat gi ñu fi toogaat.
Di la fay bu baax.
Xëy na gëj nañ fi lool.
Waaw.
Waaye nag yi tey jamono la rek ak nawet bi jub si.
Ak nawet bi jub si.
Ndax nit ñi yaakaar nañ ne ab sëriñ warut a bay.
Warut a bay.
Pour ñoom ab sëriñ dafa war a toog ci saal, tegale photo yu rafet, lal muket bu rafet, sol lu rafet.
Sol lu rafet.
Kooku mooy faj aajo yi.
Kooku mooy faj aajo yi.
Ñoom loolu lañ yaakaar. Waaye ki nga fekk ci tool yi, yaakaar naa ci kooku nga gën a war a ëpp yaakaar ka ki nga fekk ci saal bi mu sol lu rafet toog. Yàlla xam na ko, ndax am na yoo xam ne abiyaas kese la.
Abiyaas la, xam naa.
Abiyaas kese la.
Abiyaas kese la.
Te téléphone bii sax boo demoon habillé ko mu beesaat tax.
Mu beesaat tax.
Waxuma la ak nit. Waaw. Am na ñoo xamante ne nii ñoo bëgg ñu di leen nax.
Ñu bëgg ñu leen nax.
Waaw, parce que tey jii bu ñu la fekkoon tey ngay def lu ña ngay nekk ci ay xar di xont ak di def yooyu, dañ naan kii dub sëriñ.
Dub sëriñ.
Tant que fekkuñu la ci saal nga sol ngandam grand bu teg fa photo yu jar ay millions, doo sëriñ.
Doo sëriñ.
Te or que demewul noonu.
Demewul noonu de.
Waaw. Kon nag ñu ngi sant waa Tektal bu baax di leen nuyu.
Macha Allah. Sëñ Abdou Lo, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax, moom la ni invité ci Tektal TV, ci émission Tektal. Xaaral sax ma jox la numéro bi noonu, mi ngi bind nga, bu dee mënul bindal boppam, ma paa bi bindal ko, maire te mënul waxal mu bindal boppam. Ki ci salle mu nopp, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ak Abdou Lo. Ñaari numéro laa la jox: 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 77 865 91 99, 77 865 91 99, 865 91 nag 9 ak 1 la, 99 ñaari 9. Abdou Lo, numéro yi am na WhatsApp, nga woo ko appel normal, bu jafee nga woo ko WhatsApp, nga audio ko, bu yéex a tontu nga dolli ko beneen. Léeg-léeg tamit mën na xaw a jafe jot, yooyu dinañ ci wax ak moom, mu naan léeg-léeg day yor kurus wala day lëlu wala dafa am ci lu mu nekkoon wala ci tool yi, xeet boobu yëpp. Sëñ Abdou Lo, am na ñoo xam tamit jafe jot googu pour foofu lan moo waral loolu tam ci li ngay nekk?
Waaw Cheikh.
Waaw.
Man waxoon naa la données yi day changé.
Données yi day changé.
Te chaque fois dama naan la données yi day changé. Boo déggee données yi day changé, nekkul ne ci man la.
Waaw. Ci yow.
Du ci man.
Du ci yow.
Mais am na loo xam ne niveau la.
Niveau la.
Te nit ki niveau bi ngay yegg, foofu rek nga mën a yegg. Am na ñoo xamante ne première division, deuxième division, troisième division, dem ba yegg fa nga xamante ne mooy obligatoire, mooy plafonné.
Waaw. Première. Waaw.
Mais kooku yitte moo koy maye. Tëdd di nelaw, lekk lu neex, naan lu neex, mayew ko.
Mayew ko.
Dafa am loo xam ne yitte moo koy maye.
Yitte.
Te Cheikh, jamono jii nii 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 nii, ñu bari ñuy gas reen, ñu moytu ko.
Waaw. Waaw. Ñu moytu gaskatu reen yi.
Wallahi wal qur'aanu asim. Ku ci moytuwul ci nawet bii ñu nekk di gas reen ci taatu kadd, wala di ko gas ci dugóor, wala di ko gas ci new, jaan dana la màtt nga faatu.
Waaw.
Barke alxuraan. Képp ku koy defit, na nga am kaaraange gu wóor, ndax nawet bii ñu nekk nii, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, insha allahu rabbi, bu dee Yàlla naxuñu, Yàlla nar naa neexal nawet.
Waaw. Waaw. Yàlla dina xaatakat moom.
Waaw, maanaam waxin la. Yenn saay Waaw, insha allah.
Maanaam gis nga ne neex na pare daal. Kon daal ku neex nga bay.
Képp koo xamante ne baykat la, Boo bàyyee yal na Yàlla li ñu Yàlla wan, Yàlla bu mu niil ci yow ci barke yonante bi.
Waaw. Waaw.
Mais en tout cas li ma la mën a wax Seex mooy jamono ji moom à distance la ma gars yi tudde.
Salaam. Waaw. Waaw. Barke Rasul. Distance.
Barke Alxuraan.
Ah.
Waaw, bari na ñoo xamante ne nii sëñ Abdoulo borom distance lañ may wax, ndax maanaam du ma leen jox ay garab te seen aajo day faju, loolu moo leen jaaxal.
Xoolal. Ah. Ah. Ah, man de li may njëkk wax balaa may sori, numéro yaa ngi ne ci écran bi. Xam ngeen man maa doon koo xam ne que du ma ànd ak sëriñ mukk ci lu dul dëgg, du ma ànd ak client tamit ci lu dul dëgg. Du ma wax benn client da nga may jox nangam pour yow ak sëriñ bi, du ma wax sëriñ bi da nga may jox nangam. Ku ne loo am teel, man nag ku ma ci soxla lu ma ci man ma taxaw ci. Lii mooy fooru Tektal. Dafa am benn femme boo xam ne que ci benn banque la nekk. Mën naa ne sax sama saisonnière la quoi. Femme bi di ma doyloo ñaan lu kat ñaankat. Man nag nit ki bu may doy leen damay xool ci yërmande. Nee naa leen condition yi may booleeg nit sëriñ da ci bokk ci yërmande bi ak yaakaar bi ak tamit passif gi ak tamit maanaam nit ki bu jógee fa bañ a mer daal, parce que boo fa jógee xeeb kenn rek man di ma kii. Bi ma kii maa ko booleeg sëñ Abdoulo. Femme bi ñëw jëflanteeg moom, mais liñ ko laaj toog na lépp weer soog ko def. Benn suur sax maa mujjee woo ko nag, waaye noo mujjee ak diw nangam, mu ne ah man nag dëkk bi dafa xaw a kii de ak nangam façon xeetu la yooyu. Mu ne mais am nga ci yaakaar? Mu ne ko ah man de wax dëgg am naa yaakaar de, du ma la boole ku ma amul yaakaar, ndax sama nit nga te damay xool ku am yërmande koo xam ne que mën na laa jàppale ci wàllum koom-koom ak lépp ngir man loolu ma boole la ak moom. Léegi mu ne kon daal feeg nangam dinaa dugal xaalis bi ma waxoon. Mu ne ko waa baax na. Bi muy dugal man am naa tiitaange goo xam ne que kii nii bu bégul rek man damay jël sama wàll, xam naa ndax mos naa ko boole ku ko dul laaj dara te kooku doon ku sell ku baax ngir moom mu noppal ma mu bañ a dugg ci lu koy sonal sax. Mais bi mu jëflantee kooku dem na ba ci biir, xam nga nit ñi daal doo xam lu mu bëgg. Mais bi mu ñëw waxaat ma nii nag, ma nekk xaaral nag mu dugal ko fu muy dugalee xaalis nag, kon au moins que ñu wa buñ may yërëm wàññil ko ngir man mu dugg. Mais bi mu duggee tamit nii muy duggee neexu ma daal, xaw na metti tuuti ndax boo mu loon résultat rek man maa problème. Maa toogaat ba benn moment chaque jour ma naan kii war naa ko woo pour xool ci lu mu nekk ndax ni mu dugalee woon xaalisam noonu. Ma woo ko mu ne ah non non non, dama ko war a woo far mu woo ma, moom moo ma woo ne ma ana diw nangam, mu wax ma, mu ne ma bég na ci, ma ne ko noo mujje, mu ne ma lii laa la doon doyee sax pour woo la pour wax la ko. Wax dëgg Yàlla fi ma soxla woon yóbbu ma fa, poste boobu yóbbu nañ ma fa, foofoo gën a jege fa may liggéey, moo gën lii nangam nangam, am na dérangement bu nekkoon côté bële dama koy sori, am daal ay avantage ci liggéey bi. Bi ma ko waxee moom waaye yow damaa coupé rek woo Abdoulo di woo jotuma ko, ma woo jot
Femme bi dafa kontaan, mayaat ma 10,000.
ba maa def ko jot man kay mii na man kay kontaan la te bi may wax loolu boobu li mu doon utiliser jeexagul.
Barke alxuraanu karim. Waaw, loolu lépp
Maanaam pour wane la gis nga ndam man nii laay dunde.
Seex, ndam dañ koy fanaanoo, ndam dañ koy fanaanoo.
Billaahi.
Barke Alxuraan, man képp ku mën a dugalal sa xaalis am naa ci yaakaar.
Waaw, ma ci yaakaar.
Seex, bu ma neexee nekkal fu la neex ci àdduna bi, ne ma nii bu ma wax sax noo tudd man, ma wax la nekk yow lépp ak koo mën a doon.
Waaw, jeex na. Dégg ngeen ko.
Barke alxuraanu karim, man seet jarul nga may wax nii laa tudd wala nii laa sant. Asalaamaaleykum.
Waaw,
Yàlla may na ma loo xamante ne bu ma déggee sa voix rek mën naa la wax li nekk ci yow ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
jeex. Man côté boobu loolu laay témoin parce que lan la léegi dama ci amaatoon part parce que bu résultat amuloon foofu rek dinaa faible faible goo xam ne que du ma xam fan laa jëm quoi. Day nur ne maa ko ci dugal te lii demee na nii ak nii. Lii gis nga nag bu kooku bégul woon tamit nii laa koy woowaatee, ah kii mi ngi jàmbat rek nee na nangam nangam de man sax foogee na ma da man lii laay dund. Gis nga moo tax ku yor say million bu la neexee teel muy yow sëriñ beeg client bi, man ñaanuma leen defuma leen. Am na ñoo xam ne que fu ma soxla ci àddina bi bari nañ pour jënd samay billet avion, lu ma soxla sama yérey tabaskeeg yooyu ñëw na bu yàgg, sama yérey tàngaay ñëw na bu yàgg, lu xalaat ne bëgg naa ko rek même moyen nii may tooñee naan réal rek dañuy defari moyen yi indil ma. Kon am nit yi moo gën am leneen, loolu du ma ko fooyee nag. Moo tax du mu caaxaan mukk ba ànd ak sëriñ buy ànd ak caaxaan pour dóor leen.
Cheikh, am na ko ma booleel fan yi laa la wax de, jotagul garabam te kontaan.
Waaw, te kontaan xoolal
Barke Alxuraan, te garab yi mi ngi ci yoon wi yeggagul, mi ngi may santaat beneen liggéey.
yéegagul mi ngi noonu xoolal.
Te pourtant dama ko defal liggéey boo xam ne dama ko may gratuite, te pourtant boo vite fait boobu moo gën a gaaw.
Barke
Sangu man loolu laa gën a wóolu ngay sangu sax.
Barke Alxuraan, waaw.
Vite fait Barke Rasulullah, vite fait, dégg ngeen ko Abdoulo daal. Kon nii la ñëwee bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Sëñ Abdoulo, léegi nag comme jox naa kii, dama doon jox exemple kii pour war ne la man bu may wax rek lu may wax dafa am fu ma ko teg daal. Ci bu ma ne laa nit bi wóolu naa ko, nit bi ragal na Yàlla, ñaankat mën na wàcc fa mu nekkoon, mais ñaan ma nga fa mu nekkoon ba léegi. Képp kuy wuyoo ñaan nag tey tappale da ngay wàcc. Tur boo mën di am ci ñaan da ngay wàcc boo nekkul ci dëkk. Bàyyi leen tamit di ragalub sëriñ, jotee ko sëriñ tooñoo ko pare di ko ragal dëgg gi nga war a wax man nga ñemee boo ko wax te ñemewoo ko wax. Boo ko naan kii xam sëriñ si seen kii nangam, gis nga sëriñ bi gën a aay ci àddina bu la tooñee mënulu la dara lu mel ne tarfatal ay ni mënulu ko tëddal nelaw. Sëriñ bi gën a cuune ci àddina nag boo ko tooñee moom bay ba nga jégalu ci te xam ne lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ku dul sëriñ sax tooñ moo dul gàllaaj, ñaaw njort du gàllaaj, fen du gàllaaj, wax dëgg mooy li am solo. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ Abdou, léegi dëkk bi ñu toll nag nga xam ne que ñi bëgg a doon député ak xeetu rayante gi sacrifice xeet boobu nag ku bëgg a doon député ñëw léegi dénk la boppam heure bi loo ci man.
Seex Seex Seex, man jamono ji damaa xat
Waaw waaw, da nga xat
pour wax la lu leer. Woo ma jot ma sax yombul.
Waaw, xam naa
Billaahi bari na ñoo xamante ne nii sax damay am dañ naan kii du wuyu numéro Sénégal.
du wuyu numéro Sénégal, demeewul noonu.
Barke Alxuraan fekk demewul noonu. Données yi moo changé.
Données moo changé.
Man ñi ma daan jot bari na ci ñoo xamante ne mënatuñ maa jot.
Barke waaw, mënatul laa jot.
Mais nit koo mën a doon, man nit damay dugalal xaalisam pare ma wëlbatiku waat, maa koy wax fi liggéey bi toll. Di ko wëlbatiku di ko soññi ndax jot na ñaan yi mu war a jot. Man tant que jotoo say ñaan bu ma tëddee du ma nelaw.
Du nelaw.
Seex, ba may doog a def émission dama nelawoon bu ñu ma fi kalaamee ñaari yoon tëjal samay émission. Te tey laa gën a dëggal sama bopp.
Billaahi.
Te tey laa gën a am ndam ci ñaan. Tey laa ci gën a wóolu sama bopp. Tey laa ci gën a soxor. Man ku ma lekk sa xaalis boo tëddee nelawal. Insha allahu rabbi dana la woowaat na la am daa ci ndam te dooma boole nit ba am ci kersa insha allah.
Dégg ngeen li mu wax nag lu am solo la, maanaam jafe naa jot, mais jafe jot gi mu jafe jot bokkut ak ñi mu lekk seen xaalis ba pare. Sëriñ si nag am na ñoo xam ne que dañuy bëgg a jafe jot fekk lekk nañ sa xaalis ba pare ne liggéey bee bari li ma yor ci nit déedéet, man d'accord ma lool de. Borom boutique bi bu ko neexee mu tëj une semaine bu mu liggéey, mais ñi mu yor seeni mbir moom nag jot ci ñoom ba pare.
Cheikh, nit ñi dañuy fawee lu bari.
Waaw.
Xoolal kii à distance nga koy nga xoolal kii.
La ilaha illallah.
Xam nga lii nit ñi di café.
En distance. Gis ngeen ci loxo yi kii de dund yoo xam na.
Xoolal lii. Waaw, in ma wan la.
Waaw.
Xam nga fi mu la wan nii ak fii, xam nga li ñaar yi ça fait deux. Xoolal fi.
Ça fait deux. Gis ngeen ancien loxo yi ak actuel.
Waaw, xam nga ça fait deux.
Ah, barke Rasulullah. Fii waaw.
Kii liñ ko jox ba mu jëfandikoo ko matul une semaine mu gis résultat.
Waaw. Matul une semaine. Mu gis résultat.
C'est xam nga lan moo wóor?
Waaw.
Xam li ngay def, man ko, maîtriser ko, sérieux ci, te bañ a lekk xaalisu nit doo pare naan damaa xat ak te defoo dara.
Man li ngay def. Sérieux ci. Dama no defoo dara.
Waaw, yaa ngi toog ci grand place yi di waxtaan naan damaa xat. Nit ñi nañ bàyyi caaxaan.
Naan dama
Caaxaan baaxul. Gis nga ñaan du ay fo, du ay caaxaan. Képp ku ci nekk di caaxaan ren ba déwén da ngay wàcc rek, comme ni nga koy waxee.
Day wàcc, day wàcc deuxième division.
Képp ku ciy def résultat da ngay gën a dem.
Billahi.
Fii moom kuy fen ak di toppale du fi toog.
Du fi toog de, bu du doon ko nangu.
Boo fi tappalee tey doo fi tappale suba.
Doo fi tappale ëllëg, billahi.
Waaw, te boo fi tappalee foo mën a dugg daañu la luqati.
Dina la loxati, billahi.
Waaw, kon nag fii ku fi jaar tegtal gi sérieux moo tax nga jaar ak def lu leer ak def résultat teg.
Waaw. Sérieux ak def lu leer rek.
Kon daal Cheikh, gars yi nee nañ ngay wax sëñ Abdoulo borom distance.
Def résultat. Waaw. Sëñ Abdoulo borom distance.
Sàkkuwuma ko nag.
Kaa kon léegi duñu wax ne Abdoulo kër sëñ Abdoulo borom distance.
Borom
Barke Rasulullah.
faj distance daal ci laa gën a sawar ka may jox nit ki muy sangu, barke Alxuraan.
Ah,
Parce que maa ngi tur yoo xam ne bu ma ko bàccee da nga yëg ci sa yaram loo xam ne da nga woote waat.
distance. Boo ko bàccee. Barke Rasulullah. Waaye bàccal ma.
Loolu kay maa la ko wax incha allah.
Ma bàccal ma, ma yore milliard gaaw.
Cheikh, Cheikh, am na loo xam ne bëggoon naa koo indi mais xajul ci taabal ji.
Waaw. Waaw. Xajul taabul.
Waaw, xajul fii, barke Alxuraan.
Ah, lan la jinne la wala
Parce que loolu mën nañ cee wax ay at.
ay at.
Waaw, te benn affaire dong la. Te su ma neexoon tey jii nii koo mën a doon aajo boo am ma jox la ko mu faj.
Waaw.
Benn bi mën naa cee faj junniy nit.
Barke. Ah, mais loolu mënoon koy ñu tëj.
Seex, dafa am loo xam ne Seex dafa am loo xam ne day wóor di leer, mais yor ay tappale amul benn njariñ.
Waaw. Day wóor. Di leer. Ay tappal.
Bu la neexee solal sab sal ay nit ak yu taxaw ak ay boppi nit ak yépp, ku fa dugg tiit, loolu amul sens.
Waaw. Waaw.
Li am sens mooy set sell, loolu moo am sens.
Amul sens. Set sell. Tur Yàlla.
Tey jaamu Yàlla di liggéey di ci boole. Ñun boo ñu fekkee tool da nga naan ñi xamuñu dara, boo ñu fekkee fee da nga naan ñi xamuñu dara.
Billaay yéen moom.
Lépp la ñuy def, lu nit di def dañ koy def. Yenn saa yi sax dañuy ànd ak maçon yi di liggéey. Barke alxuraanu karim, loolu lañ xam.
Ànd ak ma sooy.
Ñun loolu lañ xam.
Billaay di ko dund.
Lii moom Munul ñàkk. Mais ñun loolu lañ xam, dóor waar.
Mu ne dóor waar.
Boo nekkee kër ga sax dañ naan la yow mënoo noppalu. Benn waaye jamono yee damaa fekk may liggéey, mu naan kii du sëriñ bi. Ma ne ko su ma la laajee li ma lay laaj, da nga xam ne kii mooy sëriñ.
Du sëriñ. Nga laaj ko lan?
Waaw, parce que moom gis na résultat.
Ah, waaw waaw
Ku ñu war a tëj 4 heures, nga dem ñu ne la dossier bi réer na.
waaw, barke rasul.
Kooku ki nga fekk muy liggéey, sëriñ bi la wala du sëriñ bi?
Waaw, xam nga ne sëriñ bi de, barke rasul la.
Loolu moo am sens. Li am sens du xugali ko sol grand boubou, du xugali ko lekk ginaar, du xugali ko takk jeeg yu rafet. Du loolu de.
D'accord.
Affaire bi xam nga fan la? Maanaam nit ki diis la aajo, nit déglu ma rek, nit ki diis la aajo nga faj ko ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Mais takk jéegi rafet tamit moo dàq, moo takk takk yu ñaaw de. Waaw, nga faj. Macha Allah.
Mais jamono yi daal dana yi day gën a changé rek.
Waaw, données changé na.
Waaw.
Léegi données changé na, ku bëgg a doon député nag, heure bii mu dégg la boppam mën na nekk.
Cheikh, waxuma la député de, man côté yooyu dama koo jéggi.
Waaw waaw, bokk ci député yi da nga ko jéggi.
Waxuma la ay député ak affaire yooyu de, maanaam képp ku nekk ci àdduna bëgg a falu, ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam, boo doxalee sa tànk ba ñëw, bu ma la defalee li ma lay defal ba samp la, fu ñu toll dañ lay dégg, mais dootoo wàcc ba ilaa yawmi diin, insha allahu rabbi.
Waaw, bëgg a falu. Waaw waaw, dootoo wàcc. Mais waxoo lu leer ci député laa ku ci bëgg a bokk. Xam danaan tant de député lay doon, 150 xaw ma 160.
Député képp, Cheikh, buñ doon 4 wala 5, boo ñëwee ci man, insha allahu rabbi, da nga bokk ci première yi ci kàttanu suñu borom.
Waaw waaw, dina bokk ci premier.
Kooku moom assurance la.
Ah, kon dégg ngeen ko, yéen ñi xëccoo poste député, mais heure bi ku
Waaw. Poste bu mën a doon, Cheikh, muy député, muy ministre, koo mën a doon.
mais ku dem léegi comme image bi tey par exemple, koo xam turam fi mu nekk dafa sori, mu bëgg a doon député, nu muy demee?
Cheikh, déggoo li ma la, man faj à distance laa gën a man jox nit ki muy sangu. Man nit ki di sangu, man jox faj ko à distance moo ma gënal, ndax yor naa loo xamante ne ni tey jii su ma ko dóoree 2 fan, insha allahu rabbi, yaa may woon a ma affaire yi changé.
Waaw non, waaw waaw waaw, man kay dima dural en distance léegi.
Ah yow
Barke Rasulullah, c'est Abdou Lo. Man en distance, man ma yori milliard di jariñu, di jariñe, tabaxi juma, tabaxi jàkka, tabaxi daara, di def lu baax.
Cheikh,
Parce que dëkk bi da nga gis ñoo yërëm ba pare te doo leen mënal dara, muy metti lool. Kon il faut ñu yor lu dul jeex. Nga ñaan ci bu baax, ah, distance ngay tëdd di nelaw muy dox, ngay lekk muy dox, nga dem ci terrain di football muy dox, ngay entraînement muy dox, ngay def émission muy dox.
incha allah.
Boobu moom sa boobu mooy sambaay bàcc, boobu dàq lépp. Kon sëñ Abdou Lo borom distance, ah, barke ah, sangat bu doy waar boobu mooy ban?
Cheikh, am naa sangat gu doy waar, da ngay jariñu.
Jariñ.
Yàlla xam na ko. Maanaam sangat goo képp ku ko sangoo da nga jariñ, di nga jariñ, barke alxuraan.
Waaw, da nga jariñ, di nga jariñ. Mais yaa ngi ne distance la gën a saf.
Maanaam di nga am, di nga joxe. Sangat gi ma lay wax nii, ku ko am di nga am, di nga joxe.
Waaw, di nga am, di nga joxe,
Waaw, maanaam da nga yor loo xamante ne nii dana la mën a dundal ba dundal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
joxe na la yomb ak ñeneen.
Seex, man loo daanu daanu daanu, boo ñëwee ma taal.
Nga taal ko.
Waaw,
Barke Rasul. Nee na ku daanu ba dem te même sëriñ bu daanu mën nga ci dara.
déggoo li ma la wax de, ku daanu rek, muy sëriñ, muy ministre, muy député, koo mën a doon, boo ñëwee ma taal la.
Waaw ah
Waaw Seex, kooku dama ci am waxewu ma sama coobare de.
ah, man xam naa lu baax jàmbaar.
Yow xam nga ma bu baax. Man su ma doon waxee fit xam nga, su may waxee sañ-sañ xam nga, su may waxee xam-xam xam nga.
Non, man nga, non, man kay lan ma tegaloon assurance dès le début.
Waaw,
Man nee naa la, gis nga nit bu tegee liggéeyam ci yoon, dama koy wax ci kaw, wax ko ci suuf, wax ko foo nekk, wax ko foo nekkul. Ndax domaine bii du caaxaan, jàppe ma ko caaxaan. Dafa doon loo xam ne que ak critique boo ci mën dégg ak avantage boo ci mën di am, man dëgg gi laa bëgg di continuer. Ndax ku nekk ci dëgg rek ñu àndu dem, ku wàcc ñu bàyyi la fi dem suñu yoon. Man nag ku koy teg ci yoon moom dama ci kontaan bu baax, te ni ngay liggéeyee man kontaan naa ci, parce que da ngay mujj, dañuy mujj di ma envoyé nit yi nu ñu bëggee ci moom ba ëpp. Bokkut ak dofu ma nag de, dofu ma nit yoo xam ne dañuy jékki-jékki créé audio rek envoyé man nangam waxal ma lii de. Nit yoo xam baat bii bu ma ko déggee damay xam ne kii man la njëkk a waxal sax ci moom, kooku bëgg yooyu lay dajale lu bari. Moo tax kon bu may def ak moom émission tamit may nekk en l'aise, te la moo waxoon mooy bu kalaame yi bare tëjal samay émission ak yu mel noonu. Kon daal ku bëgg a falu bu ñëwee ci yow incha allah dina falu incha allah.
incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom. Waaw
Jërëjëf. Léegi nag kuy football nag bëgg a dem ci club yu mag yi.
Seex, maanaam wàllum football dañ cee am may.
Waaw waaw, danga ci am may.
Ñun jamono yi ñuy ñaan ci football boobu ay xale, ay tuut tànk lañ, nga xamante ne dañ daan gis nit rek wala ñu dëkk ci benn koñ rek ne leen am lii, sangoo leen ko, wala def leen nangam ak nangam ak nangam.
Waaw.
Barke am na benn waay bu ñu daan wax aari, bu ma déggee dina ma xam, mi ngi dëkkoon Mbooro fu ñu naan Laseer.
Daari mbooloo laser.
Maanaam heure bu ñu daan football damay ñëw ko ne ko def leen nangam ak nangam ak nangam, bu ñu demee dañuy dóor. Dañ koy def ba finaalu. Dañoo mujj sëriñ ñañ doon ñaanloo dañ leen a bàyyi di ñëw ci man te joxuñu ma dara.
Waaw, te jox ñu la dara barke
Waaw, te dañ daan paas dajale li ñu am lépp, duñ ndékki, duñ añ, duñ reer.
yóbbu ko ci
Boy yi am ay 100 francs sax joxe ko, ñu paas dem ci sëriñ mu ñaanal leen, ñu ñëw ñu dóor leen. Te yàlla xam na ne damay tëdd yeewu na leen def leen sarax bi ak sarax bi ak sarax bi. Am na bis boo xam ne saraxu limon moo tax ñu gañe.
limo laa ilaha.
Waaw, 8 limon moo tax ñu gañe keroog.
Waaw,
Te bu dul woon loolu danañ leen dóor lu mu bon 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 cinq. Te équipe bi ñu doon fu balal ñoom ñoo leen man.
Seex, sarax am na solo de.
Sarax am na solo de.
Waaw.
Te maîtriser nga sarax bu baax.
Waaw, incha allah.
Incha allah. Dégg ngeen ko comme li mu wax ci sarax. Léegi yow Sadio Mané jël ballon d'or wala loolu wees na bii nii?
Seex, loolu moom wees na.
Wees na.
Waaw.
Mënatul nekk beneen nag.
Waaw, beneen Yàlla mën na koo dogal.
Mën na Yàlla mën na ko doon, incha allah.
Incha allah. Waaw, ñun daal xamuñu ko, xamaanuñ ko, waaye képp kuy doomu Sénégal nekk ci lu neex Yàlla di dimbali jaam ñi, di leen taxaw, danañ la ñaanal.
Waaw,
Ñun nag soxlawuñu dërëmu kenn.
ñun dërëmu kenn.
Waaw.
Mais léegi ku football bëgg sa marque nag, mën nga ci dara?
Loolu je marque moom weesu nañ ko, am nañ xale yu koy liggéey.
Ah, sa marque ni mu rëy nga ne weesu ko ah.
Waaw. Seex, weesu nañ je marque. Déggoo li ma la wax de.
Est-ce que xam nga sa marque lan lay signifier?
Je marque maanaam takk di dugal, weesu nañ ko.
Waaw.
Waaw, loolu xale, affaire xale la, xale yi ñoo koy fowe. Barke Alxuraan, jox nit je marque muy dugal ay 5 bi 6 bi, loolu xale yu ndaw yi léegi ñoo ko dese.
Waaw, jeex na. Dégg ngeen ko Abdoulaye li mu wax. Kon képp kuy yëngatu ci football bëgg a dugal, nee na boo ñëwee dina ci taxaw bu baax a baax a baax, ngay dugal chaque match bu la neexee 3. Loolu yaa ko wax da.
Loolu assurance la, Seex.
3 VAR ba du ci yàq dara.
Déggoo li ma la wax, man du sëriñ yow Seex, man ay dem vaar ak ñàkk a dem vaar, man li ma lay wax fii laa ko téye.
Maa nga dugal 3 ba pare VAR bi yàq. Waaw, waaw.
Lépp loo xam ne laaj nga ma ko muy lu ma téyewul fii, dama naan la mënuma ko, man ñàkkewu ma noonu fayda.
Non, waxuma la VAR sëriñ de, comme maanaam joueur bi dugal 3 ba pare VAR bi bañ 2 yi
Déedéet, waxuma loolu, man samay bii vaar du ci am.
du ci am.
Déedéet.
Kon yëpp kuy football tey seetaan, sëñ Abdou Lo nee na mën na laa defal the marque, mën nga ko def distance tamit bokk.
Distance, man déggoo li ma la wax de Seex, lépp lu ñuy liggéey en distance moo gën a daal sama xel.
Waaw, jeex na.
Parce que am naa ci secret yoo xamante ne nii leer na ma leer Yàlla ne, mais dafa am ñoo xamante ne nii sangu mooy dalal seen xel.
Waaw, il faut nga jox leen ñu sang ba
Waaw, mais am na ñoo xamante ne nii boo ma libéré sa bopp rek na ma xoolal noo ma noo ko dindee, boobaa man xam naa li may def. Su ma ko defee fii ak 15 jours yaa may woo téléphone na ma sëñ bi neexul ba neexul, waaye nangam ak nangam ak nangam.
xam naa leen.
Ba barki démb rek am na ku ma ci jëflanteel koo xamante ne 3 fan lañ amagun, waaye mi ngi commencé di sant.
Jeex di sant.
Waaw,
Jeex na. Ay, Yàlla na barkeel bu baax a baax.
incha allah.
Abdou Lo, sëñ Abdou Lo borom distance moo nekk ci Tektal TV, yëkkati niveau bi aj ko ba mu gën a kawe, nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewu dara te mën na lépp. Léegi ku mel ne Edouard Mendy nag, bu bañee camp bal bañ fa dugg, tëj camp yi
Kooku mën nañ ko incha allah en distance, duñ la jox sax ngay takk ak di kii en distance, mën nañ ko def en distance incha allah.
en ah bon, incha allah.
Waaw, maanaam déggoo li ma la wax de.
Maam bu ko defee saison bi yëpp dootul encaissé. Waaw,
Tey yow gis nga seetaan nga nawetaan ba tey, jour ñëw na ba tiim ay camp, góol nekk fa mu door ko jubit.
waaw, waaw. Bii tubaab yi nag lay wax de, man ay Ligue des champions.
Seex, tubaab ak gis nga am na loo xam ne nii Seex Yàlla buy rey, est-ce que day rey wala day rey nit ñi ñuul ñi bàyyi tubaab ñi?
Waaw, saa ay ñoom Benzema yi soo ay. Waaw, waaw, day rayale tubaab yi sax, day leen rayale ak chinois yi yëpp.
Est-ce que day rey tubaab yi bàyyi nit ñi ñuul ñi? Ñaan noonu la demee. Ay boo gisee nit ki naan tubaab dafa naqaree jàpp ak dafa naqaree kii, daa fekk maîtriser woo. Loo maîtriser amul lu ci naqaree jàpp ak lu ci neex a jàpp. Li nga maîtriser xam ko, xàmmee ko. Yow mii tey jii sa micro bii nga yor, buñ ne woon conférence de presse am na doo tiit.
Waaw, doo tiit,
Waaye tey jii boo ma ko joxoon ma dem fu mbooloo nekk ñu ne conférence de presse ma war a wax wala ma war a taalif, du ma ko def.
Da ngay patiner.
Ku ne ak li nga man.
Ku ne ak sa domaine,
Waaw, li nga man nag yam ci, boo mënee benn yemal ci benn, boo mënee fukk nga dem ci fukk.
nga dem ci fukk.
Waaw,
Barke Rasulaay. Kon Edouard Mendy saison bële baax na, bii jot na encaissé bii ba waa Chelsea bëggoon ko yëpp tuuti. Abdoulo, sëñ Abdoulo borom distance nee na mën na tëj camp yi ba saison bi bu fi encaissé 10 bi sax.
kooku amul werante, amul werante Seex.
Ah, bu ko defee saison bi.
Man luñ may lépp loo xamante ni nit a nga koy jëflanteeg man, muy loo xamante ni am na ci xel ñaar, bu la neexee taxawal ci digg bi doon seede bi.
Mais bu ne loolu damaa bëgg saison bi yëpp maa ngi 5 bi kese, 5 bi kese wala du ma encaissé.
Incha allahu rabbi du am, incha allah.
Jeex na kon.
Waaw, bu demee coupe du monde sax bu ko neexee, bu ma ko waxee ma defal ko assurance.
Kon góol yi nga tëj camp yi,
Li muy joxe bu ko neexee na ko teg ci kontam ba saison bi jeex, incha allah.
mu teg ko ci compte wala mu dugal sama compte ñu xaar barke Rasulullah.
Ñeme naa loolu.
Edouard Mendy am nañ ku teg fii assuré. Léegi bu bëggoon nag mbaqus nga balaa ñuy tàmbali nga defal ko ñaari mas.
Seex, maanaam man bépp jour bu ma ñaanal, képp koo xam ne ñaanalaa ngay jour nekk équipe nationale wala feneen ak koo mën a doon, su ma la ñaanalee assurance laay teg.
Waaw, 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 assurance ngay teg.
Waaw,
Jeex na. Kon yéen ñi yëngu ci sport ngeen bàyyi xel bu baax a baax Abdoulo li mu wax. Ku yëngatu ci basket nag bëgg a dem ci
ñëpp a ci yem. Kuy yëngatu ci sport rek am naa sa ñaan.
sport am nga sa ñaan ba mu des làmb wala mbër nag, mbër moom bëriwul,
Waaw, waaw, pour nga tàkk. Man affaire mbër moom Seex, boo bëggee dégg-dëgg man sawaruma ci. Waaw, waaw, waaw,
mbër combat yu bari lay doon. Waaw, ngeen bàyyi xel tamit lenn bëgg naa leen ko leeral de ci sëriñ si. Il faut ngeen xam tappale sëriñ si fu mu toll. Sëriñ si mën nañ toog fenn jox kenn téléphone ne ko wooma, boo wootee fii ngay dëkk nii lay demee, nga wax ba pare ñu seetal la ci kaw, fekk ñoom ñaar buñ paree xamante nañ.
waaw. Seex, maanaam li ngay wax dama la ciy jox rek benn exemple.
Waaw,
Barki alxuraanu karim, li ma lay wax nii, nit woo na ma ba ma ñëw, mu dalal ma ne ma da ngay wut juróomi nit wala juróom benn nit ñu defal la témoin.
waaw. La ilaha
Barke Sëriñ Babacar Si ma yaakaar, billahi Wallahi tallahi. Ma ne ko man doxuma ci yooyu, te bu ma ko waxati keroog dañoo xuloo ba mujj maa def émission bi dem sama yoon. Seex, man doxuma ci ay tappale.
Ay tappale.
Kuy dox ciy tappale, demal ci say tappale.
Demal ci say
Ndax ay tappale boo ciy dox yàggul. Li nga ciy am yàggul. Te alal joo ci amit day mel na ngelaw luy naaw rek.
Billahi.
Koo mas lekk xaalisam, ñaata nit a ma woo di ma laaj sa numéro? Ñaata nit laa jox sa numéro? Ñoo xam ne yow sax say sëriñ lekkuñu seen xaalis. Ñeneen a lekk seen xaalis. Mais ci yow lañ koy jooye. Ndax tegtal a wóor moo tax ñu ko fiy jooye.
Barke Rasulullah, foo wóor moo fi la dëgg nekke. Moo tax sëriñ sin may envoyé su bari seeni leene ma moytul kii. Ñooñu moom bu mu doon lijjantil milliard sax soxlawuma gisanteeg ñoom sax, ndax duñ def résultat. Am na sëriñ soo xam ne ñi ngi may bëgg a rey, fexeel ba invité ñii. Dëgg laa soxla, ku ko yor rek ñu ànd ci. Sëñ Abdou.
Seex.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, Tektal bu fi benn sëriñ doon def émission day gën a dem rek.
Dégg na dem rek.
Du dellu ginnaaw ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah.
Dëgg mooy dëgg. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Mooy li wóor.
Mooy njëkk, mooy mujj. Tektal bu doon benn sëriñ ngay invité chaque jour mu fiy def émission, day gën a tàkk rek waaye du fay. Parce que dëgg gi ngeen jiital moo tax.
Moo tax.
Waaw.
Na Yàlla wute am na de, billaay ànd ci dëgg. Benn sëriñ du ma nangu say tappale sax ma koy xam. Ñun nay ànd ci dëgg rek bu baax a baax ngir jëriñ askan wi te Yàlla tax. Loo ci am nag muy ngëneel doon bénéfice, fekk am nga ci fay Yàlla bu baax a baax. Sëñ Abdou Lo, ku bëgg bilende nag kaaraange bu saf sap ba kenn du man ci moom dara.
Seex.
Ñu soxor ñeeg ñu bon ñeeg ñëpp.
Seex.
Waaw.
Wàllu kaaraange sawar naa ci lool. Damay def kaaraange en distance.
Waaw.
Damay def kaaraange ci sangat.
Waaw.
Damay def kaaraange ci samp.
Ci samp.
Seex, gis nga nit am na loo xam ne boo ko manee da nga cee war a bëri ay côté.
Ay côté.
Parce que yenn saa yi nga lamb fii mu càng.
Waaw.
Xam nga tey boo doon abu xaalis, nga woo Seex mu ne la yoruma.
Waaw.
War nga am, mais am na ñoo xam ne kenn nit rek la ñu yaakaar.
Kenn rek la.
Buñ ko woowee amul rek, pour ñoom seen àdduna tukki na.
Seen àdduna tukki na.
Mais yaakaar maanaam nit ki gisoo janax ni mu bëree ay pax, boo ko dàqee bu duggee fi mën naa génn ji fële. Kañe boo ko dàqee bu duggee fi mën naa génn ji fële. Ñun dañoo bëri ay pax.
Ay pax.
Fépp fu ñu làmb bu nooyu ñu seeti feneen. Te lépp xam-xam la, xam-xamu mag ñi la. Ñu téye ko bu dëgër, yor ko, di ko def.
Di ko def.
Yàlla may ñu ko. Insha allahu rabbi dañ ciy gën a avancé waaye duñ ci dellu ginnaaw.
Macha Allah.
Waaw.
Yal na Yàlla barkeel bu baax a baax a baax. Jërëjëf sëñ Abdou Lo, kon nee nga kaaraange daal ku ci ñëw.
Kaaraange moom awma ci lu may ragal. Maanaam am naa ci sangat goo xam ne bu ma la ko joxee, boo ko sangoo benn fan, waxuma la ay sangat 12 fan, 10 fan ñeent, benn fan nga koy sangoo.
Waaw. Benn fan. Waaw. Waaw.
Fi nga taxaw yow ci sa bopp di nga xam ne man fii ma doon sangoo, garab giñ ma jox dong sangoo ma ko fi.
Waaw.
Lépp lu nekkoon sa yaram dana wàcc ba set wecc.
Benn fan.
Waaw, xoolal. Te li gën a baax ci sangat gi mooy képp koo xam ne nii xalima la yor di bind, bu commencé bind moom ci boppam mooy am problème.
Waaw. Moo am problème.
Waaw.
Barke Rasulullah.
Wàllu kaaraange moom, kooku moom alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Waaw.
Te benn fan la.
Waaw. Seex, tey ki yor oto bu bees génnee ko mu poussière, balaa bu leer bi bu verre bi lëndamee dana ko fomp balaa muy dem.
Waaw. Waaw. Da koy fomp.
Waxuma laa nit ki nga xam ne Yàlla da koo defar mooñaale koog lépp, muy génn këram gàddub saagam rek fëkk dem.
Bu ko yem.
Mooy waral tey bu oto naree fel kenn sax fel la yow. Am na ñoo xamante ne nii dee nañ te seen dee jotul. Soo ko waxee nag nit ñi xam nga lu ñuy wax.
Waaw.
Naafiq yi dañ naan kii xamul dara.
Kii xamul.
Mais nit dana dee te warul woon a dee.
Te warul woon a dee.
Xam nga ñu bari tey boo ko waxee dañ koy weddi. Ndax lan moo tax?
Dañ koy weddi.
Tey jii nii bari na ñoo xamante ne nii am gàllaaj moo leen bàyyi fi ñu nekk. Mais am li ñuy def am na ñu leen ko dàq 100,000 yoon te ñooñu teguñu leen ci place ba. Da ngay gis gardien buy garder sax mooy gën a ay kiy faj.
Muy gën a ay kii faj. Xam naa ci dara.
Billaahi. Te lu ko fa bàyyi am na ñoo xam ne mystique moo leen bàyyi fi ñu nekk.
Mystique.
Nañ ko wax te dee. Jamono ji képp ku naan la ah man ne du ma sang, du ma takk, du ma naan, boo xoolee ron lalam fees dell ki biteel la def.
Dell ki biteel ndigg la mu fees dell ki ndombo ki téere yu mel noonu. Moo tax gars yi kuy topp yenn nit yi nii am na ñoo xam dañoo foo de, duñ wax dëgg gi ni mu demee de, dañuy kii rek, dañ lay lëndëmal rek ba dugal la ci dox. Waaw.
Am na ñoo xam ne sax duñ def lool de, dañ lay tayle.
Dañ lay tayle.
Wallahi barke alxuraan. Bari na tey ñoo xam ne seen bakkan des na ci ay taleeg ay affaire. Xam nga ndeysaan am na benn kilifa bu mag bu ko mas a wax.
Waaw.
Mu ne Yàlla mooy rey.
Waaw.
Mais war nañoo xool li oto yi di rey ak li nit ñi di rey ak li jinne yi di rey. Mu ne ñi ngi fi fees dell biir Sénégal di def accident yi, di rey nit ñi, te dara du ci mujj.
Te dara du ci mujj.
Waaw, kilifa gu mag mu ne xeex naa ak ñoom ba bañ daaneel ma ci taabalu verre. Te kilifa gu mag la. Kooku bu dee moom la ñuy def noonu, kon asamala ñun ñi nga xam ne ay nit ordinaire lañ. Te xasaraat yi ñi ngi fi.
Macha Allah.
Léegi wàllum rab nag noo ci def ak moom ku bëgg a tàqali koog rab?
Seex, wàllum rab moom efficace laa ciy woowee sama bopp.
Waaw. Efficace.
Barke alxuraan, te li ma lay wax nii du lu may taxaw fii di ko wax.
Waaw.
Fii danañ la woowaat fii na la sa waa ji li mu doon wax ci émission bi dëgg la. Man du ma waxantu, lépp lu ma la wax rek maanaam demal dagg assurance, def date bi mu war a jeex nga teg.
Du jeex.
La 22 laa ko waxoon.
Waaw.
Bindal ne la 22 nga ko waxoon, balaa la 22 bee ñëwaat nga xool. Seex, émission bu ma def résultat yi day gën a yokk, mais du wàcc suuf.
Du wàcc Incha allah.
Insha allahu rabbi. Waaw, wàllum rab moom faj naa ci ñu baree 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 bari. Am na ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Xaaral, am na lu amul seede baaxul.
Abonné leen Tektal TV.
Lu amul seede seex baaxul, déglu.
Gërëm nañ Ousseynou li Allemagne, bismillah. Xaaral Abdou Lo ñu déglu. Donc baal ma récupéré ko. Ok waaw.
Waaw Cheikh, kii xam nga lu muy sant ak gërëm.
Waaw. Envoyé ma ko. Waaw, lu muy sant ak gërëm.
Ku yor ñett ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñaar ñi di ay seex, kenn ki di seen rakk.
Waaw.
Ñiñ dëkkal ñëpp sëyi te kenn mënu cee sëy.
Waaw.
Mais lañ leen defoon ba tax mënuñoo sëy, ci buntu kër gi laa ñëw dëgg fa mu toj.
Waaw. Barke Rasulullah. Ah, kon famille ah.
Man yónnee ma ko ay garab de. Barke al famille.
Waaw.
Juróomi nit sëyi nañ ci kër gi te ñooñu ñoo dàq ñi sëy, ëpp leenu taar, gën leen a rafet, gën leen a mel nu ne te mënuñoo fexe ba sëy.
Ah.
Mais li ñu def ci buntu kër gi lañ ko def, taj ko tëjul duñ sëy.
Mun ñoo fexe. Jee buntu xool na.
Dem nañ ba nar a aase.
Ah.
Xam nga ne Seex
Envoyé ma ko.
kii jërul wax naa la ko envoyé.
Sëñ Abdoulaye Jeex na, mi ngi noonu nga déglu.
Am na koo xam ne mag la, dem na ba commencé mage, munta am jëkkër, dem ba naan man est-ce que naa am borom kër. Barke alquranul karim, yaayam indi na ko ba sama kër ne ma kii ñaanlu naa ci 17 sëriñ, yaay 18 sëriñ ma yu ma dem. Ma ne ko man lii laa lay laaj, waaye ci assurance laa la koy laaje.
18.
Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko da nga may jox nangam, ma def nangam, nga tëyee li ci des, buñ jaree nga jox ma sama xaalis. Mu ne ma est-ce que danañ jar? Ma ne ko yow kay buñ jaree may bu njëkk gi ñu lay jox, jox ma ci li ma moom. Man kay lu ma lay wax day leer.
Ah, ci may gu njëkk barke ci nga fay barke Rasulullah nga defal ko assurance.
Waaw, may gu njëkk gi ci laay fayee ko. Xanaa looloo gën a leer. Man aw may caaxaan de.
Ah.
Man naa dem bañ ne maanaam am na loo xam ne nii tey jii maa ngi ko yor.
Waaw.
Man naa dem ba payi nekk ca jàkka ja di takk ñu tas ma tas sëy.
Ah, pour la jéemoon wor.
Ma ne déggoo li ma la wax, bu ma waxanteeg yow lu leer bañ bind ko ci taabal teg mu am ay seede, mën nañoo dem boo ko buñ ne alxayri jub na ba nga war bañ ba nga wax ma ko annoncé ma ne alxayri bi jub na, boo ma ko joxul mën naa bàyyi bañ dem ci jàkka ja di takk.
Waaw. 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 Waaw.
Li may def ci aliwoo dong laa koy def.
Allo.
Waaw, teg ko ci fourne, bu ma ko ëppee ñaari yoon ñett tudd sa tur, bu ma ko ci xëppee maanaam paa ya doon takk ba moytul ñëpp a ñibbi wàcc la, duñ takk sëy bi.
Te ko jóg. Waaw.
Te gis naa ko jiwaalo koo xamante ne dem nañ ba toog ba defar bi ñu yëg lépp, barke alxuraan sëy bi tas.
Ah. Sëy bi tas.
Billaahi li ma lay wax bu amul yàlla bu ma fanaan.
Non, li nga wax kay gëm na man de Tektal damay digg jigéen ñoo xam ne que jàpp nañ date mariage lu ma 13 fois te du waaw.
Man waxuma la daat de, maanaam li ma la wax ñi ngi toog di maye.
De di toog di maye.
Ana ki war a maye ak ki war a ñaan?
Waaw.
Loolu kay lu ko gënal kii. Ndaw si woote na bëggatul.
Moo tax waru baax. Ndaw si woote ne bëggatul.
Waaw, ñu wax jëm kaw jëm suuf mun a sëyatuma, maa doon sëy sëyatuma. Nit ñi dañuy caaxaan de.
Ah, Afrique la nekk de.
Baax na.
Afrique la nekk de. Di tubaab tubaab la ba sànku ah. Ngeen Arman Fall ah Ousseynou Ly gërëm nañ ko, Amina Ly, Père Adama Ly, mère Fatoumata Ndiaye, Dieynaba Diabaté, Pierre Issar, Mami D'Enfant, Sayer Fall. Kon dégg ngeen Abdoulo yëkkati na niveau Tektal ba mu kawe bu baax a baax, dugg na ci wàllum sëy. Léegi ñii sëy na te am doom.
Seex, képp koo xamante ne nii yaa ngi sëy, xam nga nag nit ñi dañoo war a bàyyi xel lu bari.
Waaw. Waaw.
Mooy buñ ne nit ki amul doom rek mënu maa ñaanal doom. Déedéet.
Naa li nga
Am na benn góor gu baax, góor gu am xam-xam, bari woon ko lool, te amul bor, amul ay ban, te ñaar am lim yor ci turandoo kenn xamul nu mu toll. Mais am na loo xam ne mbiru suñu borom la, du ci mbiru nit ki.
waaw.
Waaw, du ci mbiru nit ki de, mbiru suñu borom la. Suñu borom dafa am nit ñoo xam ne daf leen a bind waruñoo am doom. Am ñoo xam ne daf leen a war a bind date bi lañ war a am doom. Am ñoo xam ne ci sëñ Abdou Lo lañ war a jaar pour am ko.
Date bi la
Am ñoo xam ne ci sëñ Moustapha Lo lañ war a jaar pour am ko. Am ñoo xam ne date bi ak date bi lañ war a xamante pour loolu am. Am ñoo xam ne kii ñuy sëyal waruñu cee am bant, keneen lañ war a dem pour am ca bant.
pour loolu am.
Loolu lépp yàlla da ko bind.
Yàlla da ko bind.
Mais sëñ Abdou Lo daal mi ngi toog ak assurance am. Incha allahu rabbi.
Mais wàllum am doom daal bu ci ñëw yow da nga koy xool.
Kooku moom am naa ci ay résultats yu bari, du ma ci nekk sax di commentaire ak di werante. Am naa ci résultats yu bari ñoo xamante ne wàllum sëy, wàllum am doom, yooyu yëpp yàlla defal nañ ci tawféex.
Waaw. Tawfeex.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal, ñuy invité kii di sëñ Abdou Lo, borom distance, nekk ci Géejawaay ak Louga. Nga dis ko soxla lu mu ci man mu bàyyi def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën a léegi ñu nekk bitim réew nag kii di tëkku kii.
Cheikh, wàllum këyit moom dama ciy taayal sax di wax.
Waaw. Dañ ci tayal di wax.
Waaw, ndax xam nga lu tax ma taayal cee wax? Dafa bari ñu ciy yàq, barke Alxuraan.
Ñu ci yàq.
Te man li ma ci yor ci ay résultats dafa bari. Du ma ci nekk di commentaire. Sëñ Abdou Lo daal mi ngi nii. Képp ku gis numéro am ci Tektal di am problème mu këyit, bu la neexee bala nga ko wol Seex, yëglu ba pare na ko maa ngi dem.
Waaw. Waaw. Wóor seet.
Soo ma joxee ne ko jox naa ko temps, ñu xool ko fii ak 15 jours incha allah nga xool.
Maa ngi dem. Dox naa ko taal. Barke rasul ah.
Waaw, kooku am naa ci Seex, am ma ci lu may ragal wala lu may tiit. Képp ku ñu war a tëj kaso te duggagoo, ñu wane ah samedi lañ koy tëj wala dimanche lañ koy tëj, kooku tamit am naa ci assurance incha allahu rabbi.
Waaw. Waaw. Am nga ci assurance lu tax?
Ku ñu woo ci yoon nga ragal mu leer na yow dañ laa woo ci yoon.
Waaw.
Seex, jamono yi passé dafa am benn waay boo xamante ne audio baa ngi fii, dinaa la ko yónnee. Dañ ko war a tëj maanaam lu mu bon bon at. Biñ ma woowee na ma mi ngi kaso, te Yàlla mi ñu tiim xam na ne suur bi nga xamee ne ci laa dem pour defaral ko këram, mu tabax kër gi ba pare am ay sarax yu ma fa doon defal.
Waaw.
Ilimaan doy na ma seede. Sarax ñoo ànd keroog, ñu bokk ray lañ doon rey, def lañ doon def ca kër ga yépp. Bi ma ñëwee ba dugg ba dëgg ci biir kër gi rek, am lu ma dee na ma kii danañ ko tëj at. Billaahi mi ngi du ma bàyyi ma fen. Ma wax ko ki nga xamante ne moo ñu boole, na ko diw, mu ne ma ne ko sa waaj danañ ko tëj. Mu ne ma ah waaw loolu nu man, ma ne ko li ma la wax nii du deñ, dinañ ko tëj, te bu moytuwul at lañ koy tëj. Ñu xam nga suq yooyu rek ñu ci bari ñoo xam ne dañuy yaakaar ne xëy na yow li ngay wax nii ay dóor la wala nangam wala bëgg nga dolli ko xaalis.
Ah, da nga jaay.
Ma ne ko sa waaj danañ ko tëj. Ca suba sa lañ la ma woone ma jàpp nañ.
Te waxul lu mu def.
Billaahi deful dara, daa am ñu doon jàpp fekk ko fa yóbbaale.
Mais bi nga xamee ne dañ ko war a tëj at bokk na.
Biñ koy denc, biñ ko yóbboo ne ko ñu def ko 6 mois, ñu ne at lañ koy tëj. Ma ne ko danañ ko tëj 2 mois. Mu ne waaw yow koo xam ne at nañ koo pare. Ma ne ko li ma la wax du jaas, kii 2 mois buñ ko tëjee ëpp na. Mu ne ma ah waa loolu nu mën a nekk. Ma ne ko lii maa la ko yow kay toogal di ma déglu, luñ lay jox. Ma ne ko bàyyil ba mu génn, bu génnee nga doog maa jox. Mu ne ma ah, ma ne ko lii maa la ko wax. Barki démb la ma audio baa ngi fii, dinaa la ko transfert. Barki démb la ma woona ma sa waa ji xam naa fan yi dina génn, bu génnee insha allahu rabbi danañ jokkoo ak yow.
Fan yi.
Maa ngi leen di déglu di leen xaar nag. Waaw.
Bu génnee du mat 2 mois quoi.
Xam nga dafa am benn waay ndeysaan bu ma mos a fekk kër ga, muy ku baax, ki ko boole woon ak man ku baax la, waaye waaj baaxul.
Waaw. Waaw.
Ndax nit ki nga ñëw mu assuré la na la yow insha allahu rabbi kenn du la dëj, nga yëkkati la ngay yëkkati jox ko, ne ko buñ ma tëjul dinaa la jox temps, lii maa la ko wax, buñ ma tëjul suur tel danaa ko indi.
Waaw.
Nga dem tëjuñu la, nga kon nit liggéey sa liggéey. Waa ji xam nga nu mu def, permis bi jeex mu dem di ko renouveler, ñu jëli ko. Billaahi barke alxuraanu karim, ba léegi bii may waxee yow bu génnul tey génnagul. Defara ngi fi, yàq ngi fi. Man su ma neexee ma duma la tat sama loxo du la laal.
Defar nga fi yàq nga.
Nekkal fu la neex, bu ma xamee sa tur ma bañ a xam sa tur, bu ma addatee chiffre yi donc fu ma neex mën naa la faa dugal.
Duma yi métti.
Waaw, te doo ci man dara.
Doo ci mën dara te kenn du ci mën dara.
Waaw waaw.
Barke Rasul. Abdou Lo, sëñ Abdou Lo borom distance day duma waate. Bàyyi leen waraate gi tamit, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Et puis yenn xeet suq yi tamit, bu nit di wax ak nit lu jariñ sa patron wala dara, yegge ko ko, mais bu bëggee lu kuy wax lu yàq seen diggante rek nga yegge ko ko, mais bu dee lu rafet nga ne kii tam mu kaañu ci di yàq. Bàyyi leen yooyu, di leen fësal yu rafet yi, di nëbb yu ñaaw yi, tey xeex yu ñaaw yi sax muy bañ a am bu baax a baax. Sëñ Abdou Lo, léegi comme kayit moom da nga koy lijjanti nag, léegi ku bëgg liggéey nag, ku bëgg liggéey ab liggéey, waaw.
Cheikh, man ñi ma defal ñaan ci Ndakaaru gii ñuy liggéey dafa bari, mënuma koo calculer.
Waaw.
Ñi ma ñaanal Europe ñuy liggéey dañoo bari. Am na koo xamante ne doomam dafa toog weeru Yàlla lànk bañ a liggéey, ndeke dafa am luñ ko def, te liñ ko def ñi ngi ko defee fii Sénégal, takk ko ci ron lal, def ko ëwee ko lu xonk, takk ko ci ron lal.
Teg ko ci ron lal.
Bi ma woowee ma ne ko soxna si, mu ne ma, ma ne ko kii am na luñ ko def, mu ne ma luñ ko def, ma ne ko bu dee am nga mbokk bërëb sàngam, ne ko téere bi nekk ci lal sàngam na la ko tekkil, bu la ko tekkilee ñu woo ko liggéey. Ndaw si ne ma ah waaye sëñ bi loolu, ma ne ko li ma la wax du jeex, bu dee sa doomam fa wala sa rak wala nangam, ne ko na dem bërëb sàngam téere ba ñu fa takk mu tekki la ko.
Ñu woo ko liggéey.
Bu ko defee suba wala ginnaaw suba danañ ko woo. Cheikh, nee na waa ji, nee na waay, nee na xale bi woo nañ ko liggéey.
Waaw sam du am. Waaw. Woo nañ ko liggéey.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais biñ ko woowee liggéey dafa dem ba ca biir mu bañ a liggéey.
Mu bañ a liggéeyati.
Waaw, xam nga lu ko waral?
Waaw.
Téere bi biñ ko tekkee dañ ko waroon a yóbbu ci ndox dugal ko ci.
Dugal ko ci.
Mais dañ koo tekki rek sànni ko.
Sànni ko, ok.
Loo maanaam affaire bi day dëgër, dana am liggéey mais du fa toog.
Day de waaw, du fa toog.
Waaw, dafa am loo xam ne seex lu ne da nga koy maîtriser. Gis nga ki nga xam ne day wax ci micro sax, am na nu muy téye micro bi, da nga ko gis ne kii yàggu la téye micro.
Yàggul téye micro. Xam naa.
Affaire bi maîtrise la ak xam ak Yàlla may la.
Maîtrise la ak xam. Ak Yàlla may la.
Waaw, loolu rek la.
Ak nga xam ne la Yàlla may nga sàmm ko, waaw.
Seex, yow tey nit ki woo la, su ma neexee ma ne la seex sa yaram cata ngi ci.
Waaw, dafa yomb.
Su ma neexee ma ne la seex nangam ak nangam ak nangam, loolu dafa waaw, yaa ngi yaakaar muy tas, loolu dafa yomb.
Yaa ngi yaakaar muy tas. Waaw.
Gis nga nit ki,
Ak loo am mu dem fekk ferekat la.
gis nga nit ki maanaam da nga koy wax li nga xamante ne leer na ko ne lii da koy dund
Nga koy dund
te du ko sañ a weddi.
te du ko sañ a weddi.
Waaw, kooku mooy assurance.
Moo assuré
Mais toog rek nit ki yaa ngi ci cat, yaa ngi ni yooyu dafa yomb.
yomb yooyu kay yaa ngi lijjanti mbir wax dëgg Yàlla.
Xanaa loolu sëñ Fallou mi sax man na ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal, ñuy dalal Abdou Lo, sëñ Abdou Lo borom distance. Sëñ Abdou Lo, léegi nag ku bëgg a mucc korte nag.
Seex, korte moom képp ku ci bëgg a mucc, boo ñëwee am na sunguf bu ma lay jox.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sunguf bi benn bi ñi ngi koy liggéeyee ci nepp-nepp, bi ci des ñi ngi koy liggéeyee ci kii xëbbutal.
Nem nem.
Xëbbutal xam nga ko, ci salaan yi lay sax, mais jamonoy nawet lay am, mais bëriwul fi muy am, ci lañ koy liggéeyee.
Xabutal, waaw. Jamono nawet.
Bi ci des ñi ngi koy liggéeyee ci ñax mu ñuy wax ñàbbantaan, ci lañ koy liggéeyee.
Ñàbbantal.
Kooku ñett yooyu buñ ko boolee, am na ba ñetti aaya yu muy àndal ci alquran, boo ko sangoo ku la kortu faatu.
Waaw. Waaw.
Ku la kortu, ma ne amul sëriñ bi, amul kii, ku la kortu faatu.
Ah, même sëriñ beeg ak ko sant sëriñ bi yëpp.
Maanaam ka doon jéem, maanaam ka doon jéem kortu baak ña ko fekke woon ak ñépp, ku ci faatuwul it da nga dem ba dootoo amal njariñ sa bopp wala say mbokk.
Faatu bu gaaw wala. Waaw. Ah.
Waaw.
Te yow korte bi day deñ.
Seex, yow ñëw nga dëkk ba, ñun xam-xamu garab sax lañ gën a xam xam-xam boo xamante ay téere Yàlla xam na ko.
Waaw. Ñëw naa dëkk ñi nara ñi gërëm imaam Khalifa Lo di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, Yàlla barkeel dundam ak njabootam yëpp, aar ko sàmm ko baax a baax, dëkk ak jigéen ñaa ñëpp daal, dëkk bu neex te baax te neex te mën teraanga.
Waaw waaw. Amin incha allah. Amin incha allah. Amin incha allah.
Di leen fa ñëwaat léegi incha allah ci nawet bi naan meew kii dund dund bu neex ànd ak ñoom docteur Wade, dem bay jël aleur ak ja kii nu mu tuddati bàyyi maas xam naa buy dem ci tool moom kii lay man nu mu tuddati womat rek lay man, mënul jàpp machine ak yooyu.
Incha allah. Machine mbaam.
Ñun nag mën nañ bàcc, mën nañ jëri naaf yi, mën nañ bàcc naaf yi, mën nañ déqi, mën nañ li bay laaj yëpp quoi.
Ndeysaan.
Ay taalibe lañ. Ñu ngi gërëm sëñ Modou Diop ca Louga, kii Kër Matar Diop. Sëñ Abdou Lo, léegi nag jigéen ñi nga xam ne que dañuy soxla bayra bu saf sàpp, soit jaaykat yi ak tukkikat yi, demkatu Dubaay yi ñëw te bëgg li ñu jaay mu jar ñu ñëwaat.
Seex, bayre moom ku ko bëgg, maa ngi butéel boo xamante ne moom laa lay jox.
Waaw. Butéel bi du jeex.
Butéel bi du jeex. Déedéet, du jeex.
Nit ki di dangay laal rek.
Moom da ngay laal rek. Boo ko laalee wala mu laal, boo koy wis moytul mu laal yére bi nga sol.
Ah. Ah, tem nga jaay nga jaayale ko.
Boo moytuwul nga jaayaale ko. Li ma lay wax du caaxaan de.
Ah.
Déedéet.
La ilaha illallah, nee na booy wis sax tem nga jaayale yëre.
Maanaam xar sax boo koy jaay mu tëy jar, na ko laal wala nga wëggee ko ko.
Waaw. Na ko laal.
Boo ko ko wëggee samedi dimanche da nga gis koo waxaale.
Waaw. Ku ko waxaale.
Nga jaay nga ñàkk jaay, waaye dimanche di nga gis ku la fay prix.
Kon yow ñu yor parquet ñu oto yëpp di jaay bu ñëwee.
Déggoo li ma la wax Seex, nit sax boo ko doon jaay tey jii mu tëw a jar, bu ko laalee mu jar.
Waaw. Waaw.
Li ma lay wax du caaxaan.
Bu ko laalee mu jar. Ah, kon butéel boobu foor na de.
Oh, butéel bi kay wan naa la ko, yaakaar na.
Ah. Ah.
Waaw, bari na ñu ma ko jox ñoo xamante ne fi mu toll nii ñu ngi sant ak gërëm. Di sant sama benn xarit bu baax bu nekk Amérique, bala ma koo fàtte.
Ñu ngi sant ak gërëm.
Ñu koy wax Mohamed El Basir.
Mohamed El Bachir.
Nit ku baax la, nit ku am yërmande ci doomu aadama la, kuy def social la.
Ku baax, macha allah, Mohamed El Bachir.
Waaw, kuy jàppale daara la, kuy dimbali ñu sonn la.
Ah. Kon Yàlla ko gën a man, Yàlla ko gën a man Mohamed El Bachir.
Waaw, El Basir nit ku baax la, mi ngi Amérique.
Amérique.
Waaw,
Dinaa dëgg, man dama bëgg dem Amérique
incha allah boo fa demee naa la booleeg moom, Yàlla xam na ko.
de. Kon ma dem Amérique c'était Mohamed El Bachir.
Waaw, billaahi ku baax la.
Barke Rasulullah.
Waaw, ku bëgg ku man teraanga incha allah.
Maa ngi ñëw Amérique léegi incha allah.
Waaw
Waa ambassade Amérique ngeen xaar ma, kon maa ngi ñëw. Ah, ngeen may ma visa yu gudd rek yu dul jeex. Ah, nga ngeen defal ma nationalité rek ma ñëw directement. Après ma dem Allemagne ñu defal ma nationalité, ma dem fan. Waaw, ñaar yooyu lay am dem fanaat.
Cheikh, client yi nga xam ne nag ñi ngi may woo jotuñu ma, maa ngi ñaan ñu bàyyil ma message bu gàtt, parce que man yenn saa yi ma tontu, yenn saa yi du ma tontu.
Waaw, Canada. Waaw. Ñu bàyyi la message bu gàtt. Waaw. Waaw.
Képp ku ma envoyé audio jotoo ma, incha allahu rabbi man dinaa la répondre su ma amee temps.
Waaw. Dina nga répondre.
Waaye jamono ji moom jot gi yombul, ndax munoo boole tool yi boole ñaan gi.
Waaw. Jot gi yombul. Waaw. Boole ñaan.
Waaw, parce que am na yoo xamante ne nii yaram attanu ko.
Te yaakaaroo leen lay jox.
Waaw, yaram attanu ko.
Waaw.
Waaye jamono ji ñi ngi dugg si ci nawet, képp ku ma jotul it nga bàyyil ma message, su ma ñëwee dinaa ko liir te dinaa la tontu incha allah ci kàttanu suñu borom.
Wala mu insisté teg ci incha allah. Message yi di bari bu baax a baax.
Waaw.
Sëñ Abdou Lo, wàllum mi-temps Tektal lu ngóora ku nekk mag góor gu gaaw yegg ko mu waaw.
Seex, wàllu ngóora moom man naa ne ñaar laa ci mas a ñaanal, ñaari nit laa mas a gis ñu ne ma awma ci résultat.
Waaw, amu ci résultat.
Mais su ma ci ñaanalee 100, barke alxuraan, ñaar ñoo ma wax amuñu ci résultat.
Waaw.
Te ñaar ña ma ne amuñu résultat sax, man gëw ma ne na ma leen wax affaire bi noonu lañ ko defee. Parce que loo xam ne jox nga ko 20 nit, ñaar ñoo ci génn ne lii yëguma ci sama bopp.
Noonu ko
Te loolu maanaam ngóora googu musuma koo jox nit mu sikki sàkk wala muy laam-laame, musul am.
yëguma ci sama bopp. Mu sik sàkk mi noonu parce que am na man takk ñeent.
Wàllu ngóora moom ku ma ko jox bu la neexee takkal ñeent comme ni ma la ko daan waxe. Waaw.
Barke Rasulaay, kon docteur waa day takk ñeent. Kii dama am sama benn xarit bu nekk France, moom à chaque fois day testé wàllum ngóora yi ba sonn, du si moom mais xaritam bu mu bëgg ci wàllum ngóora boo xam ne que soxlawul ay garab yu mu naan tey mu mel ne gaynde, ëllëg mu melaat ne muska, da bëgg départ mi fu ne dugg na fa nag.
Cheikh, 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 man moom li ma la wax rek, suñ waxtaanee ba juboo te ñaan doyloo nit ki da cee am solo.
Waaw. Waaw.
Gis nga nit ki moom même boo ko seetaanee sa xel di sikk sàkk rek bàyyi fa, bàyyi fa, parce que am na loo xam ne boo sikk sàkkaa rek jàppal ne même boo fa waroon a am ndam dootoo ko fa am.
Bàyyi. Dootoo ko fa am.
Parce que bu doon dafa war a yomb 100%, 50% yi dem na.
Dem.
Parce que commencé ngaa douter, wala nit ki war laa envoyé xaalis sax, day dem ba ca envoyé kay xaalis ba xelam yedd ko mu tourné waat ñëw na la sëriñ bi man ko dama am soxla ci diggante bi, te Yàlla xam na ne amul benn soxla.
Mutu dama am soxla.
Loolu bu la ci naree fekk ba ko
Ba ko.
ñun moom liñ yor wér na, ñi ngi toog ak suñu assurance.
Wér na. Assurance.
Waaw. Te insha allahu rabbi bu dee kurul sangu bu la neexee ñu defal ko en distance.
En distance.
Waaw, ci kàttanu suñu borom. Kooku moom am nañ ci yàqin bu baax te am nañ ci ay résultats ba tàyyi.
Jeex na. Am ngay résultat.
Koo ñaanal jotagul garab moom mu lay woowaat naa la lii laa soxlawaat, am na yaakaar.
Waaw, am na yaakaar.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo. Léegi nag ku yëngatu ci concours bac BFM waa gendarme
Cheikh, am na jamono bee benn concours boo xam ne ñi ko doon def mat nañ 200 personnes, ñett ci war a génn, ñetti nit.
200 personnes. Ñett ci war a génn. La ilaha.
Maanaam waa ji bi ma dalee fàttali affaire bi damay dem sax ba faat waa ji bi ma maanaam moom damaa wax naa ko dimbali ñaanal ko ndax xale la te yorul dara.
Ndeysaan.
Bi ma dalee bi chaque jour mu envoyé ma vocal, bis bu Yàlla sàkk dana ma ko envoyé ñeenti yoon wala day dem sax am na yoo xam sax du ma ko liir, mais dernier bi rek fi mu mujjee rek laay liir xam ne mi ngi may fàttali affaire bi.
Waaw, nga xam ne moom mooy fàttali affaire.
Ma ne ko sëñ bi dalal sa xel, mu ne man sëñ bi li ma jaaxale yow joxuma ma sang joxuma ma dara. Ma ne ko sëñ da ngay concours, mu ne waaw. Ma ne ko du jox nga ma sa tur, ma ne waaw. Ma ne ko adat naa ko, xam naa chiffre yi nangam laay jàng ci xasbunallahu wa ni'mal wakil. Li mu xasbunallahu wa ni'mal wakil boobu koo ko mën a jàngal ëf ko ci ndox, même boo ko sottee ci ab xeer bu taxaw, xeer maanaam day mel ne moom moo ko sango. Xasbunallahu wa ni'mal wakil am na benn lim boo xam ne boo ko jàngee nit koo xam ne day concours ak concours bu mën a doon Yàlla mën na ko cee defal ndam.
Waaw.
Bu la neexee nga jël xayla la jàng ko ci, bu la neexee nga jël basmala jàng ko ci.
Mën na ko ci jàng ko ci.
Waaw, mais yaa xam daal ni nga koy détaillé, mais bëri na.
Loolu sa secret bopp.
Waaw.
Mu leer ne moom lu mu jël première wala.
Cheikh, maanaam moom la njëkk a nodd ci ñi nga xam ne ñoo doon def affaire bi.
Waaw.
Biñ ko noddee dafa tiit ba xëm. Am na ñetti fan yoo xam ne mi ngi hôpital ba ñëpp ba yaayam sax yaakaar na woon day dee, ndax concours boobu dafa jafe.
Dafa jafe.
Barke alxuraan dafa jafe lool, dafa jafe.
Afrique la nekk de.
Waaw.
Waaw, lu waaye dugg ci nen rek génn càkkum nen de. Waaw.
Cheikh, man wàllu concours instant wi lañ may commencé rang, 30 nit laay jël, jeex na.
Fanweer kese. Ah bon?
30 nit laay jël ci wàllu concours, 30 nit laay jël ci wàllu concours, jeex na.
Lu la fanweer ndigal la wala? Wala moo tax?
Non, man lim boobu moom laay jël, sama lim man 30 la. Am na ñoo xam ne nag boo nee sa lim 30 la mën nañ laa daggal xaatim.
Mën na laa dëggal xaatim
Waaw, maanaam pour jéem la liggéey wala yooyu noonu, waaye ku ko def dootoo ko doole de.
pour jéem la liggéey. Ah sëñ bu lay jéem a liggéey day fatu ci.
Wallahi wal quran asim. Cheikh, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Waaw. Ah man de xam naa ne daal temps yii maa ngi wax ne Tektal boutique moom am na xaw ma sëriñ la xaw ma am na ko fa yónnee liggéey de ab maire. Maire bi daal indi na fa téere. Def naa ci li ma ci def nag, mais maa ko tey nag li tax publier gu ma ko, téye naa ko presque semaine. Li tax publier gu ma ko ngeen gis ko, dem bëgg a bàyyi nag muy dunde yaakaar na ah waaw Cheikh mi moom daanoogul wala nangam boutique ba tëjagul di indi fitnaam fitnaam ba pare ma soog koo fésal nag. Bu ko defee ma ko fésalee ma tànneel ko lu yàgg mu dem wuti jiwaat faneen continuer ti. Ah waaw.
Cheikh, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Man de leen doon jëm
Am na ñoo xam ne tey boo jógee pour def leen dara, jàppal na yow commencé nga wàññeeku bala ngaa dem.
Waaw. Balaa nga dem
Maanaam boo tuddee seen tournée diw rek, jàppal ne commencé.
baa ñoon ci laa bokk.
Cheikh, am nga assurance.
Ah barke Rasulullah.
Barke alxuraanul karim du waxuma la ay caaxaan.
Ah
Am na dog boo xamante ne nii dama la koy jàngal yow.
la ila yow yàgg fi te wér. Ah Waaw.
Dog Boo xam ne spécial la pour yow.
Pour man ah non yàgg fi te wér kon sëñ Abdou Lo.
Kooku du ay caaxaan.
Sëñ Moustapha Lo yàgg fi te wér, imam Khalifa Lo yàgg.
Te dog boobu noonu képp koo koy jàngal ku ko liggéey boo dundaatee weer jàmbaar nga.
Waaw. Laa ilaha illa gars yi moytu leen ma de.
Mag ñu mag ñee ko doon jàng de.
Gars yi moytu leen ma de bar.
Ponkal yoo xamante ne nii barke alxuraanul karim tey boo demoon gas seen bàmmeel fekk leen fa nañ meloon la ñuy melaat, seen càngaay du sens.
Ah.
Ñoo ko fi bàyyi, mi ngi fii.
Laa ilaha.
Te ay kilifa yu mag ñooñu ko jox, te bu ñu doylawul woon duñ ñu ko jox. Dog boobu koo koy jàngal ku ko liggéey faatu.
Ji gars yi maa leen dimbali de, bàyyi leen ma de. Yéene leen ma jàmm rek ñu bokk jàmm ci. Bu ngeen yéene ma ay ah ah
Baat bi nii su ma ko tuddoon am na ñoo xam ne tey bu doon ñu ngi def ceew dara, barke alxuraan danañ la woo jéggalu la.
ah de ah.
Bii kenn du ko jàngal nit muy niil.
Waaw baax na kon ku may liggéey bay mu nga kii de.
Ba Seex, li ma lay wax xam naa ko de.
Tektal TV ak man ah sëñ Abdou Lo yàgg fi te wér ah waaw.
Seex boo tëddee nelawal, barke alxuraan du caaxaan.
Ma tëdd nelaw rek incha allah.
Li ma lay wax nii maanaam nit ki boo amee wéeruwaay doo sonn.
Waaw. Jeex na. Yàgg fi te wér.
Te ñun dafa am loo xam ne cër buñ am ci yow la.
Xam naa man ñëw naa dëkk ba.
Loolu la, cër la rek buñ am ci yow.
Ñëw nañ dëkk ba dafa mel ne famille la. Yéen a baax rek.
Te loolu dañ ko warloo ak yow. Am na dog boo xam daal ñu ngi la koy defal, ku lay jéemal baye ba mu fexeel boppam, baye ba mu gasal boppam bàmmeel ba pare dog laa jéemal, incha allah.
Ndeysaan. Bay ba mu fexe. Ba bay ba mu doog maa jéemal. Dégg ngeen ko kon man maa ngi noonu am na bilende bu saf sap boo xam ku dugg ci man lu la dal maa ko def te man tamit wax dëgg yàlla dinaa xaw a neex a ñaanal tuuti ndax tooñu ma ànduma kuy tooñ te amul benn nit bu bëgg lu baax boo xam li la ko xañ ci man la jóge. Dëgg daal laay imposé nag ku nekkul ci dëgg nag du ma la arrangé loolu foofu la mbir bi nekk. Man ñi nekk ci dëgg laa bëgg di àndal ci lépp kon ngeen farlu bu baax a baax. Kon daal bilende bu saf sap bu mel noonu tamit waaw ku ko bëgg nga defal ko.
Seex, am na ñoo xamante ni xam nga luñ may wax, saxol ma dog bi, man aw ma jot googu, ay jotu di saxol nit ab dog, aw ma jotam.
Waaw. Waaw.
Su ma ko naree saxal nit ma saxal ko sama bopp.
Ah boobu koy sama xarit yi de ma ko defalal sax ñoom Ousseynou lii ñoom
Waaw, aw non Seex, man am na ñoo xam ne tey jii am na dog yu ñu lay defloo yoo xam ne nii dog bi mën naa jël 3 jours ba 4 jours.
waaw. La ilaha illallah.
Dañ koy saxoo ak yow, danañ la jox xaalis mais du ko jar, parce que yow da ngay am yeneen soxla yoo xam ne da nga koy doxi te bëggoo di fen nit ki.
Du ko jar. Bu ko defee nag.
Man du ma fen, maanaam comme naa la defal naa la lii te defaloo ko, man am ma jot googu. Ba pare Seex, wàllu sarax dama ciy dugg tuuti rek.
Sarax.
Li tax may dugg ci wàllu sarax mooy sëriñ yi dañoo jàpp ne client bi ñaan la dong moo war a def sarax.
Sarax. Moo war a sarax.
Déedéet, sëriñ bi ci boppam daa war a def sarax.
Sëriñ to dafa war a def sarax.
Sëriñ bi naan la client bi fexeel nga xam sa sarax, maanaam yow ci sa bopp da ngaa war a fexee xam sa sarax. Am na sëriñ yoo xam ne xamuñu sax seen sarax, bay seetal nit ki naan ko lii mooy sa sarax.
Xam sa xam ni seen sarax di dem lijjanti sarax jàmm.
Mais léegi sarax bi ngay wax nit ki bu nekkee loolu du saraxam, doo ko rey, da nga koy lor.
Danga koy lor.
Bu nekkul ko am gàllaaj dëgg da nga koy lor. Seex, ab sëriñ daa war di tuur deret boo bëggee dégg dëgg, ndax deret jooju ngay tuur fi nga nekk di fa ñaane ci lañ war a naan, rab yi ci lañ war a naan.
Dafa war a tuur dem.
Parce que am na ñoo xam ne ay jinne lañ yor, am ñoo xam ne ay rab lañ yor, am ñoo xam ne ay sayaatin lañ àndal.
Ay jinne la.
Ñi ànd ak sayaatin yi nag ñooy mboob moo xam ne buñ tàkkee tey suba ñu fay.
Waaw. Mboobu moo xam bu ñu tàkkee tey suba ñu fay.
Waaw, léegi boo daboon fi sareet mboob almet li muy ndaw ndaw boo ci tegee mu jeex tàkk, te boo ko tegoon tey jii nii ci ak guy day tàkk, waaye guy gi doo dana yeex a daanu de.
Mu jeex tàkk. Ak guy. Guy gi day taxaw. Day taxawat.
Waaw, Seex na ko nit ñi di bàyyi xel ak i saraxam, te xam sarax yi ñuy def, te bàyyi baat bu nit joxe ñu jël ko di ko werd, wala sa bindal lii nga sangoo ko, nga bind ko sangoo ko.
Guy gi tooy. Sarax am na solo. Na koy ñi ji bàyyi ak ki sarax te xam sarax sëriñ moo ñu TikTok yi ah ne
Man gis naa ko ko def loo xamante ne 10 at a ngi nii liggéey ndax tànk bu am problème, ndax waaja dane boo bindee lii teg ko dëgg ci sa tànk nangam ak nangam ak am na ñoo xam dañuy testé, dañoo ñemewul.
ah la ilaha.
Am na sëriñ yoo xam ne liñ yor lañ dul ñeme di ko testé ci nit ñi. Nañ bàyyi loolu, loolu baaxul.
Aha.
Gis nga nit ki lu amul assurance bu ko joxe.
Am na sëriñ soo xam dañuy
Am na sëriñ yoo xamante ne nii benn secret duñ ko maye, dañ leen di jox secret wóoluwuñu ko ñu di ko testé.
Ñu di ko testé ko ci nit.
Yow miñ koy testé nag yaay seetaan ne sëñ bi wax na lii nga di ko bind loog di ko sangoo, barki alxuraan tëju ngay def.
Waaw. Tëju ngay def. Ngeen bàyyi xel lool am na sëriñ soo xam dañuy fekk bagage su mag ñi ñu jël ko rek gis lii nangam pour nii rek ñu dem utiliser ko te fekk amuñu ci ndigal. Loolu tamit ba dafay dox ci barke de.
Seex, da ngay fay.
Waaw. Da ngay fay.
Gis nga am na loo xamante ni boo ci amul ndigal jërul nga koy jëfandikoo.
Waaw.
Am na koo xamante ne nii kilifa gu mag la doon werd benn baat muy yaa Allah. Yaa Allah bi mu doon werd bi mu dajeeg beneen kilifa yaa mu ne ko man de damaa bëggoon tur boo xam ne damay yeggale ca yàlla.
Waaw.
Mu ne ko looy werd? Mu ne ko yaa Allah laay werd. Mu ne ko dinaa la jox yaa Allah. Mu ne ko may werd yaa Allah nga dama joxaat yaa Allah. Mu ne ko yaa Allah yi bokkuñu, sa bos amul, sa bos maanaam sa bos amul code, te man sama bos dafa am code.
Te fekk ah amul kon
Maanaam bii daa am assurance, bii amul assurance. Tey jii nii boo mbëkkoon fii ab oto amoo assurance, départ ngay def wàcc fa oto ba, wala bu ñëwee fourrière oto bi.
waaw.
Noonu la demee.
Affaire yi assurance da cee baax.
Da cee baax.
Te ñaankat day am ginnaaw.
Day am ginnaaw.
Waaye di dem rek di xëfar xëfar yi wóorul de.
Di xabar, waaw, da nga war a am kilifa de.
Waaw.
Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, lu nit di def rek mu amaale ci ndigal da ciy baax bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Lo, léegi tamit bëgg nañ ñëw ci wàllum jékki-jékki biir buy metti gonflé, ñu naan diw dañ koo liggéey, xeet yooyu.
Seex, yooyu moom yu ci bari Yàlla xam na ne dama koy may nit.
Waaw.
Barki Alxuraan.
Ok.
Yu ci bari dañ fay indi nit, ma faj ko mu dem.
Waaw. Mu fa dem.
Mais Seex, nit ki dafa war am xel.
Waaw. Dafa war am xel.
Am na ñoo xam ne amuñu xel. Yow nit ki nga ñëw këram, bi ngay indi malade bi sonn na lool, nga ñëw mu jox la benn garab nga naan ko, malade bi xiq. Nga dem 3 fan 4 mu jox lay càngat muy tane. Bu dee aw 1000 francs sax yëkkati ko teg ko ci loxo.
Ñu am xel tuuti. Xam naa.
Ndax xam nga lan moo tax? Loolu mooy tax moom mu am kaaraange.
Moom kaaraange.
Mais nit ñi dañoo jàppe ñaan benn affaire boo xam ne nii rek dafa ñàkk fayda. Déedéet, ñàkkul fayda.
Dafa ñàkk fayda.
Sëriñ dafa am valeur, mais dafa am sëriñ yoo xam ne amuñu benn valeur.
Dafa am valeur.
Ñooñu nag ñooy yàqal sëriñ yi nga xam ne dañoo am valeur.
Seen bopp la yàqal sax.
Valeur mun ta fekk nit. Seex, man su ma defee émission bala maa defaat émission kenn du xam kañ la.
Billahi.
Aw ma jotam. Damay toog rek ba sentir ko rek ñëw.
Ñëw jëriñ jaam ñi.
Waaye def émission ñàkk a def émission moom man damay dox.
Da ngay dox.
Incha allah, ci kàttanu suñu borom.
Incha allah, parce que yaakaaru li la client yi jox.
Waaw, déedéet.
Yaa ngi ci mbay meeg, yaa ngi ci lépp, commerce beeg lépp.
Waaw, waaw.
Yàlla gën a barkeel bu baax a baax a baax.
Amin, incha allah.
Sëñ Abdou Lo ngeen di am ci Tektal TV muy neexal émission bi. Waxtu bi moo nu dab. Hémorroïde nag ak siti da nga koy dóor.
Yooyu yëpp xale yoo koy faj.
Xale yi, ah, du yooyu, du yow quoi.
Waaw, waaw, incha allah. Waaye ku ci ñëw daal dana ci am résultat incha allah.
Bët yu metti nag.
Maa ngi ceeg sama rakk boo xam ne macha allahu rabbi, ku ma ko booleel dana ma woowaat ne ma macha allah.
Waaw. Waaw. Macha allah.
Sëñ Moustapha tamit yor na ci garab yu efficace yoo xamante nii tabarakàllah macha allah, ci wàllu hémorroïde, wàllu ndoxum siti, wàllu biir buy metti, yooyu yëpp Yàlla may na ko ci loo xamante ne koo mën a doon boo ñëwee Yàlla dina la defal tawfeex incha allah.
Efficace. Sëñ Moustapha Lo. Hémorroïde wala ndoxu siti. Biir bu metti. Bët yu metti. Léegi lu joxe xaalis bari nag yor nga ko.
Seex, man Seex bari na ñoo xam ne dañoo ñàkkoon biñ jaaree ci man, Yàlla ngi leen defal teraanga.
Alal waaw.
Man gis naa koo xam dañ ko daan dimbale, léegi mi ngi dimbali te ci samay loxo la jaar, te pourtant bi ma koy ñaanal sonn na lool.
Nu ngi dimbali. Macha allah.
Waaye fi mu toll nii bu la rombee day tent weeram, mais amul sens. Man du tee may dund, du tee may avancé, du tee may am.
Waaw.
Waaw, parce que Seex, ku fàtte la la faloon fool yomb la, Yàlla xam na ko.
Waaw. Waaw.
Te man ku ma taal bu ma neexee mën naa laa fay.
Mais waaw.
Xam nga sëriñ yu bari tey bu ñu la taalee ba nga tàkk, comme waajooju nga doon nettali borom waaqi'a yi, mu tàkk ba pare mënatoo ko fay, bu doon man dama koy fay, amul werante.
Mën nga ko fa. Mun a borom. Waaw, borom wax. Da nga koy fay, ah. Barke Rasul. Non, jégale.
Seex, Seex, xul yaa ayyuhal kaafiruuna donc mën naa cee fay nit.
Ah. Waaw. Mën nga cee fay nit.
Baatu xul a'uuzu bi rabbil naas mën naa cee fay nit.
Mën nga cee fay nit.
Waaw, fa sa yakfikahumullahu mën naa cee fay nit.
Waaw.
Fii jiidihaa mën naa cee fay nit.
Mën nga tabat.
Tabat mën naa cee alak nit.
Duma.
Waaw, yooyu yëpp dañuy Seex, ñun yi mën a duma bari na.
Ah.
Nañu gaa yi bàyyi ñu dem, tañ bàyyi Tektal mu dem incha allah.
Barke Rasul. Ñu bàyyi Tektal bu dem incha
Te gaa yi abonné Tektal TV buñ bëggee résultat yi gën a yokk incha allah.
billaay, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ rek lan yor. Mais lan nga gis ëllëgu Sénégal ba ay fitna yëngu ci politique bi, ay bakkan du tuur wala yooyu?
Cheikh, Cheikh, li may gën a soññewaat mooy waajur yi ñuy surveiller seen doom yi.
Waaw. Waajur yi ñuy surveiller seen doom.
Barke Alxuraan, ku ci surveiller wul sa doom di nga ko réccu, parce que am na yenn xeet yoo xam ne dëkkuñu Sénégal, bokkuñu Sénégal, te ñu ngi ci dëkk bi.
Waaw. Waaw. Di nga ko dégg. Te ñu ngi.
Te alal na nit ñi bàyyi xel ne dee mën naa doon tey, mën naa doon suba.
Waaw. Mën
Alal jërul yenn yi, alal jërul yenn yi de.
jërul yenn yi.
Balaa suba wala ginnaaw suba ñu ne waa borom 4x4 bii de moo nekk nii ñu teg ci jàgg, te ci aw dénk dong lañ lay teg jàppoo la. 4x4 ba kenn du ko la ca teg la tàllal kilim la yóbbu ci armeel yi. Am na nu muy demee sax bu fa ab sareet mbaam jegee ca lañ lay teg puus la.
Teg ko ci yóbba ñaan amatul jot.
Te nit ñi ñaanalatuñ kenn. Képp koo xam ne yaa ngi dund, del def lixlaas 11 nga di ko jiital ci sa bàmmeel.
Di ñaanal ñi jiitu.
Waaw, waaye daw lii moom boo leen di ñaanal da ngay gën a gudd fan, parce que bu heure boo leen ñaanalee ñi ngi mel ne tey nga dem ca banque ba di retirer xaalis, noonu la ñuy retirer ñaan gi nga leen di ñaanal.
Da ngay gën a gudd.
Képp ko am sa waajur mu dawlu te ñaanaloo ko, jàppal ne mi ngi lay ñaanal pour nga fekk si ko.
Mi ngi lay ñaanal pour nga fekk si ko. Dégg ngeen ko kon. Di leen ñaanal ñi jiitu bu baax a baax tey jàpp ne tamit jóge fi mën a nokk heure bu ne di rafetal dund bi te xam ne lu bari jaru ko.
Waaw, Seex, waajur yi nañ surveiller seen doom yi.
Waaw.
Képp ko am sa doom bu dee day jàngi, boo ko mën nee yóbbu dee ko yóbbu, boo ko mënta yóbbu di ko indi nga boole ko ku wóor mu di ko yóbbu di ko indi.
Waaw. Waaw.
Nañ surveiller xale yi, nañ surveiller xale yi.
Waaw.
Waaye jur yi nañ vee ci seen doom yi, bàyyi seen doom yi ñu bàyyi ñuy taxawaalu.
Sacrifice.
Mag ñi sax dañ leen di jàpp di leen rey, waxuma la ak ay xale. Te ñi leen di jël dañoo gaaw.
Danoo gaaw.
Te oto yi ñuy yor amul matricule. Nañ gën a góorgóorlu te fee ci xale yi bu baax.
Ñu gën a góor.
Jamono ji yàqu na, jamono ji naqari na, jamono ji tëradi na, te nit ñi alal da leen a jaral rey nit. Am na ñoo xamante ne seen xel nekkul ci damay dee tey ak damay dee suba ak damay dee ginnaaw suba. Nuñ mën a amee rek baax na.
Nan am rek baax na.
Waaw.
Jeex na, mais ëllëgu Sénégal laax ci woy politique yi baa du tàkk.
Waaw Cheikh, maanaam Sénégal jàmm rek moo fi am insha allahu rabbi.
Du waaw li nga gis. Jàmm rek moo fi am.
Lu mu metti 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 ci yaa salaam lay mujje.
Waaw. Yaa salaam lay mujj.
Yaa salaam ci lay mujj. Mais na nit ñi di bari lu ñuy def ay istixfar.
Istighfar.
Waaw. Ku ko mën a bàyyi xel nga di ko def 111. Boo amee jot nga di ko def 1111.
Astaghfirullah.
Ak Yàlla tiif. Ku ko mën a def 110 baax na, ku ko mën a def 1011 baax na.
Yàlla tiif ak astaghfirullah.
Waaw. Buñ baree luñ koy def yu ci bari suñu borom bi mën nañ cee jéggal, mën nañ cee dimbali, mën nañ cee musal. Waaw.
Jeex na. Sëriñ si tamit di lekk lu lew, bañ a lekk alalu jàmbur yi, di jël xar yi di diglee xar rek di def sa frigo di lekk di fàtte kii ba yu mel noonu, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, bañ a tooñ, bañ a lekk alalu jàmbur di ko bloqué, xeet googu yépp ñu bàyyi ko bu dëppook tappale daal.
Waaw.
Yàlla nu ci Yàlla musal bu baax a baax. Kon sëriñ ñi nawetaan yi ngeen bàyyi ko xel bu baax, bi tolloog nawetaan nekk ci TikTok bi joxe ñaan ñenn ñi te li ñuy def mën a tëj nit, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Cheikh, may wax nag ñi nekk Europe, képp ku ci am tubaab bu la të, ñëwal ci man.
Waaw. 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 Tubaab bu ko të mu ñëw ci yow.
Koo xam ne daal maanaam ba nga ko bëggee takk ak léegi yàgg na te mënoo koo takk, wala tey daa jekk-jekk dem yoonam abandonné la, gisal sëñ Abdou.
Waaw. Waaw. Jeex na.
Am na ci secret bu wóor,
Jigéen bu am tubaab bu góor ak góor bu am tubaab bu jigéen.
am naa ci secret bu wóor.
Jeex na kon.
Waaw.
Incha allah. Kon waxtu bee dab booy tàggoo bu dul tàggatoo.
Cheikh, di santaat Yàlla bu baax.
Comme yow instant bi sëñ Moustapha da laa dóor 3-2.
Waaw, di sant Yàlla lool, sant Yàlla la.
Waaw, sant Yàlla.
Ndax yenn saa yi sëriñ bi li muy ñaan mooy taalibe bi raw ko, waaye jamono ji moom sëriñ yi bu leen taalibe yi rawee rek ñu liggéey leen.
Waaw, mooy ñu liggéey.
Li may ñaan Yàlla mooy Yàlla bàyyi ma ak moom mu dund 121 at yu ànd ak wér ak wérle sans ordonnance.
Waaw. Bàyyi laa moom sëñ Moustapha Lo rek yu ànd ak wér ak wér. Waaw.
Yàlla bàyyi fi suñu bàyyi ji nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, mooy suñu lépp di suñu wéeruwaay.
Imam Khalifa Lo. Mu yàgg fi loolu. Ndeysaan.
Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, wéral cër yi.
Macha te wér.
Di ñaanal suñu yaay mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amin. Amin amin.
Damay sant nag góor yombul, góor yombul tisi, ñoo may solal jamono ji, ñi ngi géejawaay, ñu baax lañ.
Waaw. Góor yombul tiisi. Ñoo lay habillé. Ñi géej waay. Seen numéro kër góor yombul tiisi.
Waa góor biti, waa góor yombul, yor naa seen numéro, waaye Babacar Tisi moom laa yor numéro, ku baax la wax dëgg Yàlla.
Waaw. Waaw. Wax ko. Babacar Tiisi joxe numéro léegi. Góor yombul.
Waaw, góor yi, góor yombul lañ tudd.
Góor yombul ak baax yaay baax yaay ak kanati ak ki ñëwaloon daam mbooj tamit nu mu tudd.
Waaw, góor, waa góor yombul seen numéro am mi ngi nekk 77 501 06 53.
Mais yow nag boo moom nag lu rafet lay sol de. 77 501 06 30 53.
Waaw, 53. Wax dëgg Yàlla waa góor yombul tisi, man nag du ma sol lu dul qualité, lu ma sol rek qualité lay doon.
Góor yombul couture. Góor yombul tiisi. Qualité rek.
Waa góor yobul, maa ngi leen di ziar.
Barke ras.
Maa ngi ziar tamit sama benn xarit bu ñuy wax Balla ak Laay ak Mambay, ñoo nekk ci deux voies notaires yi, ñooy jaay oto yu baax yi.
Balla ba waaw ñuy jaay oto yi di dox.
Maa ngi sant tamit sama benn xarit bu baax Alaaji Jaañ ak Siise ak ñi nga xam ne ñoo may jàpp ci liggéey muy Mour Soose di mbay cek-cek.
Alaaji Siise Nour Sos. Waaw, mbay cak cak.
Di sant ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm.
Man gërëm naa Moodu cak cak, Moodu Kaja.
Liggéey bi daal li ñu koy yombale gis nañ ko, yóbbante yi ni muy gaawe gis nañ ko.
Waaw.
Képp kuñ jëflanteel daan yow dag ñoo jaaxal, ñetti fan ñeent ñu jot suñuy ñaan. Man dama lay soññ naan la jox ma numéro GP bi, barki Alxuraan.
Barke Rasul. Numéro GP.
Waaw waaw, maa lay soññ de, mais doo ma soññ.
Ah, barke Rasul sëñ Abdoulaye.
Waaw, man ku may ñaanal même bu boo yeexee jël si ñaan yi maa lay woo na la jox ma numéro GP bi rek, yow toog dana la woo na la yegg si na fi nga jëm incha allah.
Yaa koy jeex na. Jeex na.
Di santaat baax sama soxna yi nag, soxna Faat Sarr, soxna Safi, soxna Mbeen ak soxna Astulo, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Incha allah. Sa soxna yi. Waaw. Waaw.
Waaw, di sant ñëpp daal Cheikh, jërëjëf.
Macha allah. Ah, jërëjëf. Jërëjëf sëñ ab sëñ Elimane.
Di sant sëñ Elimane nag, moo toog ne di nit ku baax, nit ku baax ku yombal liggéey bi bu baax a baax a baax a baax.
Elimane nu mu sant? Elimane. Elimane nu mu sant? Sant loolu moom.
Elimane bala sant.
Elimane Ba ca Mbu ca Louga.
Waaw, nit ku baax la.
Aha.
Waaw, di ñu jàppale ci liggéey bi bu baax a baax a baax nag.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdoulo.
Waaw.
Mais waxoo yaa ngi naxasaale de sëñ Moustapha lim la romb ci 3-2.
Waaw, sëñ Moussa, waaw, sant Yàlla la Seex. Ku sañoon moom sa rakk di la jiitu rek, loolu la ñuy sant Yàlla.
Ah waaw. Di la jiitu. Mais yaa ngi waaj.
Waaw, incha allah.
Ah kon ñu wax madame Lo, sëñ Abdoulo mi ngi waaj.
Waaw.
3-3 Espagne ak Portugal 3-3 loolu.
Cheikh, Cheikh, dafa am benn secret bu may joxe.
Ñu ñëw waaw. Waaw.
Muy nit ñi nga xamante ne ni seen xel dafa naqari.
Dégg leen ko Tektal bu baax waa déglu ñi seen xel naqari lu ñu jàng fàtte.
Naqari trop, luñ jàng fàtte ko.
Waaw waaw.
Ak ñi nga xam ne dañuy def ay concours seen xel naqari, nañu def alam nasra juróom-ñaar, bind ko ci aliwoo.
Soxna May Diop jëlal. Waaw waaw, ak ñi def concours. Waaw. Alam nasara juróom-ñaari yoon.
Mais bu ñuy bind alam nasra yi, dañuy dindi keef yi.
Waaw. Di bind keef yi.
Da ngay dindi keef yi. Alam nasra la sadra wa wadana an wisra allazi anxada zahra wa rafana lak sir.
Ah. An xada saxra wa rafana la si.
Waaw, ba mu jeex. Nga boole ko benn daakaande ak genn wàll liitaru lem.
Benn daakaane ak genn wàll litre.
Heure bu xale bi xëyee, balaa muy def dara, na ci naan.
Waaw. Waaw.
Am naa kiis boo xamante ne nag nay yomb la tudd.
Na ci na kiis bi, waaw. Na yomb.
Xam nga kiis bi lu ñu koy booleel? Meewu bay juróomi baat la.
Lu ñu koy bool meew bëy juróom.
Xale bu ko naan, école ba mu nekk moo fay raw.
Waaw. Barke Rasulullah, ah.
Muy mag muy ndaw. Waaw, foo mën a nekk, muy fu ñuy jàngaleek muy lu ñuy mën a def, fa nga nekk yaa fay raw.
Waaw. Waaw.
Incha allah.
Jeex na kon, dégg ngeen ko. Mais alam nasra la sa ci àllo rek lañ ko mën a bind.
Waaw, ci aliwoo lañ koy bind.
Ku koy bind day amaale bismillah Rahmaan rahim wala du ci xaj?
Day am bismillahi rahmaani rahim. Waaw.
Day am bismillah Rahmaan rahim.
Waaw, mais ba bis bu njëkk bi rek moo koy am.
Bu njëkk bi rek moo koy am.
Waaw.
Kon jërë ngeen jëf, waxtu bi dab nañu ñu leen invité kii di sëñ Abdou Lo borom distance. Gërëm nañ tamit dema fàttali ñaanal sama xarit bi Ousseynou Ly Allemagne.
Waaw, Ousseynou Ly Allemagne, mami fa mami d'avant France, Sayer Fall, Jaynaba Jabaate Allemagne, ñoo ñëpp ñu ngi leen.
Waaw, Sayer Fall, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, Modou Samb Amérique, Fat Diop Amérique, dem xam nga.
Waaw. Cheikh, di sant Mot Samb nag.
Waaw. Modou Samb.
53, waaw.
Modou Samb New York, ah.
Waaw.
Waaw, yaa ngi koy sant bu baax.
Ku baax la.
Ku baax la.
Maa ngi sant tamit sama benn xarit bu ñuy wax daam, gëj naa koo dégg.
Dam.
Moom ku baax ci ban la.
Ku baax ci
Xam nga am na ñoo xam ne boo leen déggatul rek tam ñu yaakaar ne da nga leen a fàtte.
Dam ñëw la tudd, ah.
Mais daam ku baax la.
Fàtte wu.
Te yàgg na maa jàppale, yàgg na maa jox ay teraanga.
Mooy déggatoo.
Déggatuma ko nag, waaye ca numéro yi njëkkee laa ko amoon, mais yoratuma numéro am.
Waaw.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Kon mu def la si bul sëñ Saliou Brésil.
Di sant Serigne Saliou borom Brésil, di sant Serigne Saliou borom Amérique. Ñoom ñëpp dañ may defal ay teraanga, Cheikh.
Waaw waaw.
Te teraanga yi di ngeen ci jot yéen waa Tektal, incha allah.
Macha allah. Incha allah, Yàlla gën a barkeel.
Waaw.
Kon teraanga yaa ngi yaatu bu baax a baax. Gërëm nañ waa Amérique, gërëm nañ Saliou Seck tamit nekkoon Brésil, léegi mu nekk Amérique, gërëm nañ ko bu baax.
Cheikh, nga santaatal ma waa bitik góor yembul.
Di ko ni bëgg, waaw. Waa bitik góor yombul.
Góor yombul. Góor yombul. Dañ may solal ay tise yu rafet te dañuy jaay ay tise jigéen yu rafet.
Góor yombul, waa tiisi yu am qualité. Waaw.
Tise booy yaakaar fii ne moo xew, boo demee fekk ko fa.
Waaw. Jeex na ñoom koy joxewaatal numéro bu baax.
Incha allah.
Góor yombul tiisi.
Jox naa seen numéro waa góor yombul.
Waaw, bindal noonu bu góor yombul tiisi.
Incha allah. Ñu ngi marché Njaareem. Képp ku bëgg tise bu rafet bu baax rek, demal góor yombul, incha allah.
Ñu ngi góor yombul tiisi.
Waaw. Waaw, marché bu bees.
Gërëm nañ ko marché bu bees Géejawaay.
Waaw.
Gërëm nañ bu baax a baax ñëpp, gërëm nañ yoon bu mujj ci Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Fat Diop Amérique. Gërëm nañ ñëpp ñi bëggee Tektal TV. Gërëm nañ tamit Malick Jité Grèce. Gërëm nañ tamit ñi bëgg Tektal trop trop trop. Am na trou commentaire kat yi moom jéggal naa leen, mooy loolu. Am na ñoo xam ne que moom am na ko sant Mbay, ñu ngi koy gis, xam nañ kan la nag, mais identifié nañ ko, bàyyi ko foofu, ay code la, xam nañ fa mu nekk quoi. Commentaire bi du léegi, day changé tur bi lu bëri, mais xam nañ ko. Yoon mujj ci biir émission, numéro Abdou Lo, sëñ Abdou Lo borom distance, 77 4 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 865 91 99, 77 865 91 99. Serigne Abdou Lo nekk ci Louga ak Guédiawaye, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp. Lu mu la sori sori mën ngaa jot say bagage nga nekk ci réew mi ak bitim réew ci lu yomb ak i jumtukaayam mu yu xarala ak i ndawam, mu wax la noo koy utiliser bu baax a baax.
Cheikh, yóbbante kay amul caaxaan moom. Yóbbante kay 3 fan nga jot ko, incha allah.
Jeex na, 3 fan nga jot incha allah.
Kàttanu suñu borom. Waaw.
Yàlla Yàlla barkeel bu baax a baax.
Incha allah.
Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop nekk ci moom zéro la amul dara. Moom tamit nekk ci Petit Sow zéro amul dara. Soxna May Diop ci réalisation, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko moom ak ñoom benn sama ak Alaba ak ñëpp ak Cheikh Tidiane ak El Hadj Suluxu Ndiaye ak Soxna Fat Jaxate, nijaay Cheikhu Jaxate ñu ak ñaaña kii Maam Jaxat. Gërëm nañ ñëpp daal. Xewal dikk loraa nga dakk. Tektal TV télé tëll ko fii, sëñ Abdou Lo borom distance jaaj.